Waaw.
À ma grande surprise, sama doomu ndey la ma doon trompé.
Doomu ndeyu la?
Maanaam man koo xamante ne yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Ah, xaaral, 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 sama xarit, baal ma, sa kaa bi danse na de. Nu nga ne looloo tax gisoo Kura. Kura amul 18 ans. Ah, nu wax ma, Kura amul 18 ans? Parce que Kura bu amul 18 ans dama koy bloqué ci saa si, laa koy dindi modératrice, na leer ni midi. Kura amul 18 ans? Nu tontu ma, Kura amul 18 ans? Kura, ana nga? Non, je te Kura, xaaral ma dindi la. Kura dindi. Non, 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 waaye TikTok sax du la permettre nga dugg ci live bi déjà. Kura, tey doo seetaan. Yéen ñi amul 18 ans yëpp génn, du ngeen dugg. Cela veut dire képp ku dugg ci live bi rek am nga plus de 18 ans. Waaw, sinon doo dugg tey. Léegi léegi de dugg yaay la TikTok kenn du moom. Xarit, ñëwal. Nee na damay ruube nu danaa la bloqué de. Ñëwal.
Man daal maa beste. Benn jour dama tàggu, ma dem xew, xam nga sama kooku sama comme la fois passée rek woo naa la ba sonn, mooy xale bi jigéen bi bettoon ak jëkkëram ak doomu baayam yooyu noonu genre. Léegi man dama dem xew, ma guddee, mais dama ko waxoon ne comme sama xewu mbokk la te foofu sama kër yaay la. Sama sœur bi ni moom demul ndax dama ko héberger ci kër gi.
Non, naka ngeen bokkee? Waxoo ma naka ngeen bokkee, ma chérie.
Non, yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Laa loolu kay cousine gënu koo jege.
Yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Waa.
Léegi man ni am xew ci famille bi, sama famille partie yaay, moom mu ni demul ndax moom moo yor sama liggéey ci kër gi, ndax damay liggéeyal ma koy fay.
Waa.
Comprendre nga?
Waa.
Léegi moom mu ni demul, ma ni ko waa d'accord, man ma dem, ma guddee. Sama jëkkër dafa foog ni xam naa damay fanaan. Ma toog ba ay 2 heures, xew bi tas.
Mrs.
Ma ñëw, man yor naa caabi.
Waa.
Ma ñëw, bi ma ñëwee ma tijji, heure boobu dafa guddi, bëgg ma yee kenn. Ma tijji buntu kër gi dugg. Ma dugg sama appartement, tijji sama néeg, fekk leen ñoom ñaar ñu tëddante di nelaw.
Ay waay, sa biir kawlal.
Sama ka biir néeg, sama kaw, samay nuisette, ñu tëddante di nelaw.
Mu sol sa nuisette nag, en plus sa nuisette la sol.
Sama Nuisette boolew ma si wax ju bari, may besti. Dama dem génn, dem toog ci salle bi, toog sama instant boobu mer naa, xaw ma lan lay def, mais dama xalaat ak sama kii, ma ni xaaral, li xët-xët du la may dara, guddi na. Ma toog di xalaat, di xalaat, di xalaat nit ñi gisuñu ma, man mën naa fi programmer sama affaire. Après noonu am naa lu ma metti, ma jàpp julli guddi bi yooyu noonu. Sama jëkkër dafa xëy rek yem ci ma, ni ma: "Yow kañ nga ñëw?" Ma ni ko: "Ñëw naa dem."
Elle tremble kay, affaire bi ndeysaan, c'est émouvant pour elle.
Mu ni ma: "Kañ nga ñëw?" Ma ni ko: "Ñëw naa démb." Mu ni ma: "Ah." Mu ni ko: "Waa." Après noonu mu toog, sama cousine bi génn na, dem na, parce que man dama def de telle sorte que sama cousine bi duma gis, man tamit duma comme ñu bañ a xam ne man gis naa leen daal.
Ndeysaan.
Mais carrément nee naa sama jëkkër ñëw naa dem. Après noonu mu nekk naan: "Ah, lu tax gisuma la?" Yooyu noonu. Mun na ko: "Non, dama ñëw, sama bopp di metti, ma toog ci salle bi di julli ba nelaw." Mu ni ma: "Ah." Noonu wax wax, man dama ne pat sama jëkkër à chaque fois damay laaj: "Ban heure nga ñëw?" Di ma questionner, mais duma ko si kii. Ma ne ko: "Yow lan la?" Su waxee, man ko: "Yow lan la? Li may laaj ni pour lan nga ma koy laaj?" Yooyu noonu. Sama sœur bi tamit ma def comme si que rien n'était. Lépp maa ngi am sama plan bu may doon teg, di jéem a xool man nan lay def ba mën a génn, parce que boobu ba tey sama jëkkër bu ma wokkee sax, man ko dama siburu, sama bopp day metti.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mais bés xam na laa def. Ma bàyyi xam moom am xam naa compte bancaire am.
Waa.
Boolew ma ci samay wax, dama bàyyi ba mu teg gabam, ma ne di ñeex gab bi.
Toto, mon bébé, merci beaucoup, mon bébé.
Yóbbu, dem retirer samay 3 millions. Pare def sama fond, ñëw ni ko: "May ma baat."
Et Très bien.
Muy xëm di ximmaliku. Ma ni ko li ngeen wax ko A ba Z, lépp lu ñu nekkee woon wax ko A ba Z, tegu si baat. Mu ni ma may naa la sa baat.
Mu
Ma ni ko d'accord, boo bëggee ma suturaal la, nga nekk si jàmm, nekk si jàmm.
May naa la sa baat.
Ma ni ko nag
Xarit, luy loolu? May naa la sa baat, yaa tardé. Man ba ma génnee ci sëy bi du tey.
ma ni ko nag ma ni ko nag ma ni ko nag sa compte boo demee retiré naa fa temps, bul jéem a wër ak di chercher kan mooy sàcc bi, man la. Mu ubbi si bëti di ma xool. Ma bis li gën a duru ci loolu, parfois damay woo téléphone, allo, ba ma ne ko amul, ma yaay doomi
Toto, Toto, mon amour, Toto, ma chérie, Toto, ma chérie, Toto, ma chérie, tu me gâtes, Toto.
parce que tellement que xol bi jeex na.
Merci beaucoup.
Damay xool ba mu yàgg rek, damay woo téléphone di ma allo, ba ma ne ko allo, mun ma yaay doomu ram, coupé téléphone. Man ko bi yeboo de ni nga ma def sama xol, mais tellement que dafa metti, dafa metti metti boo xam ne
Moom dem bi méttiwu ko, lim la trompé méttiwu ko.
instant
Moom 3 millions yee ko métti. Léegi day toog ba xol bi bon rek mu woo la.
moo ko damay woo man boole keew ma ko, defuma ko dara, muy gis sama statut, mu nekk ci sama business bu neex.
Moo bandike.
Mu may gis, ma koy gis, mu may gis, mais day toog rek xel mi dem ci xam naa 3 millions yi rek. Mu ni xaama woo dooma raam.
Merci Toto, ma chérie, merci. 3 millions kii.
Loolu rek laa woote woon ni xaama woon ni xale yu jigéen ñi, gis nga ay affaire de tromperie ni bu leen ko defee, bu leen fi nekk di mer, bu leen fi nekk di mer wala di def ay affaire yooyu noonu.
3 millions nag daa bëri. La ñaw.
Première fois bi ma ko njëkkee gis, gis na dama la woo nga ni ma carrément dalal defan, dama ci xalaat xalaat bu baax. Sa conseil nag amal na ma njëriñ trop trop.
Macha Allah.
Merci beaucoup. My best.
Waaye lépp yow la, dangaa am maîtrise xarit, dangaa am maîtrise de.
Ni maay besi su ma la dul woon déglu fu ma jëm.
Man moom munumaa amee nii maîtrise fekk sama cousine ak sama jëkkër, wax dëgg Yàlla munumaa amee noonu maîtrise. Ay waay, kon kër gi dina wàcc di police day dugg si atte ñu lan.
Maay besi, may besi yow ku la dul déglu, ku la dul déglu mu ngi ci erreur. Tey lii su doon man kese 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 kese, sama xelu bopp xalaatuma ko def ci àdduna.
Waa léegi ana kulun bële moom?
Li jëntiwuma ndayam ñoom instant ñoom ñëpp xam nañ man lijjantiwuma ko.
Toto ma chérie, ah Toto mon bébé, merci beaucoup. Uh-huh.
Lijjantiwuma ko ndax génn naa ci kër gi, moom génn na dem na ci yaayam.
Ah.
Après noonu tout man nekkuma fa sax di wax na ay réunion de famille lii moo xew wala laa, sama yoon nekku ci.
Hmm. Ah.
Ñu ngi continuer di gisee wala gisante, man ñoom ñëpp dama leen a jappe.
Mhm.
Bëggatuma di xam lan moo xew ci si ñoom wala lan mooy am di seen kër sax bu amee xew man dew ma.
Sëriñ may ko loolu yow tamit, ah bàyyi li ngay def. Uh-huh. En tout cas merci ma chérie, merci ci sëriñ mu ngi la doon poser question, nee na foo retiré xaalis bi, ci gab bi nga ko retiré wala ci kii bi ci?
Si gab bi laa ko retiré, dama xam kiiwam.
Nee na ndax gab mun nañ ci retirer 3 millions, moo ko posé question.
Si mën na nekk, mën na nekk.
Man moom fii moom wax dëgg Yàlla, fii xaw ma man Sénégal moom musuma retirer 3 millions fii moom.
Parce que boo koy retiré, boo koy retiré nekkul ni da ngay ñëw rek, da ngay ñëw vite fait retirer 3 millions.
Da ngay def par petite coupure.
Waaw kay nag, parce que man dama
Comme man noonu laay def, man bu ma bëggee réunir somme bu rëy, comme bu ma bëggee ay 6000 7000 yooyu, chaque jour damay retirer 1000 euros.
doo ko ñëw, xam nga bu fekkee ay chèque wala dara dafay am trace.
Man noonu laay def, loolu c'est possible. Loolu moom c'est possible wax dëgg Yàlla.
Bu dee chèque wala dara dafay am trace, mais bu dee gab boo ñëwee mën nga dugal code nga retiré benn 500 000.
C'est ça. Kon non, dama bëggoon mu am réponse am, xam naa ne moom doogu posé wul la question.
Non, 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 nekkul ni dama ñëw vite fait retiré ko.
Dégg nga, am nga sa réponse.
Déggoo, man dama toog jël sama temps xalaat li may def ba mu lépp ni kocc di correct, man may soog a jóge naan ko may ma sama baat.
Aha. Macha Allah, tu as été très intelligente ma chérie.
Merci beaucoup.
Macha Allah. En tout cas courage, wuy ma, àdduna jeexewul fii de.
Ok, au revoir. Mhm.
Góor boo xamante ne dalay tromper ak sa propre cousine, sa propre frère, sa propre sœur wala sa propre xarit, kooku moom wax dëgg Yàlla boo génnee ci sëy bi, loo foraat bonus la, koo tombelaat moo ko gën, ndax ku doomaraam mënu weesu.
Mhm. May bés mu koy sëy moom, sëy moom merci rek, bàyyi ba si kanam rek, merci rek, sëy góor
Merci Queen, mon bébé, merci. En tout cas courage ma chérie, kontaan nañ ci partage bi.
si kanam rek, merci. Ok waay, merci beaucoup, merci.
C'est bien hein, gis nga génn trompé nañ ko, am na ci 3 millions. Xanaa du moo mën kay, 3 millions la jëlee ci sëy bi. Merci Odette. Ah sa jëkkër tamit, ah wuy ma, saaga yooyu mu lay saaga bu mu la métti, parce que actuellement moom la xolam di bon. Yow mii di saaga, yow mii di ma saaga, yow la sa xol di bon di. Waaw, yow la sa xol di bon. Kon pourquoi ma la ciy fekk si di ngay duul, ma naan la xam mère de fait chier? Ah déet, pourquoi du am xarit? Ndax yow mi nee nañ ku borom gémmañ guy naaj du wax jàmm. Waa si yow mi saaga kay, yow la sa xol bon. Ay ree laa la koy faye te du ma la bloqué. Et du xa jëkkër du ma la bloqué. Fii laa lay bàyyi nga may xool, may gën a belli, nga may saaga, may xoolal saaga yi sax danga may saaga, ma lay ree.
Xol bi di gën a dagg. Ma naan la doo laal de xaalis bi, xarit, doo laal bii moom romb na xanaa beneen. Allo?
Allo, my bestie.
Doomaraam, oui.
Naka moom?
Nee na rek ab ii xarit, demal YouTube, xoolal boo demee YouTube, baal ma xarit, ça va, alhamdulilah. Boo demee YouTube da ngay delloowaat vidéo bi tuuti rek, di nga gis kii li mu wax, dégg nga? Merci, ñëwal xarit.
Allo, my bestie.
Oui.
T'es toute belle.
Merci beaucoup.
My bestie, dama jaabanta jaabante bi bëgg di foog naa danga maa bloqué sax.
Ci Yàlla suñu borom.
May naam dem pourtant démb man commentaire ma commentaire bu négatif. Mais my bestie, dama bëggoon conseil ma tuuti nag.
Non, fu ma nekkoon, xaaral ma wax leen, baal ma, ma chérie. Xam nga man damay topp kaa yi, xam nga il faut que ma aussi ma xaw a fàtte kaa yi, sama kaawu TikTok yi, parce que maa ngi ci kaa yi, maa ngi ci idée vidéo publicité yi, maa ngi ci kaa yi ci suuf yu ñu may nettali, ma koy nettaliwaat ci kaw, aw ma temps. Du coup damay fàtte samay rendez-vous.
Ah, dëgg la moom.
Dama amoon rendez-vous te xaw ma ko woon. Xam nga fii boo amee rendez-vous dañ la koy fàttaliku, dañ la koy fàttali laat ci jour bi.
Ok, loolu la kay.
Comme boo amee rendez-vous 16h, dañ la koy wax par mail. Mail boobu nag laa gis, ndax man tous les jours damay tijji samay mail di xool.
Hmm.
Ndekete yónnee nañ ma mail ci veille bi ne ma suba am nga rendez-vous, yónnee waat ma mail de confirmation ci suba si. Ci laa ko gisaatee nag, ma ne wuy yaay, live, pas de live aujourd'hui. Ci laa def statut boobu ne leen live demain. Mais sànq gis nga sama yére jullikaay bi, dama toog ba mu yàgg rek ma ne ah, xaama lancé live. Ñëwal ma chérie.
My bestie, man dama fiancé wu, indi nañ ma waaw gar ba pare. Léegi mais sama li ma mais su may wax ak sama fiancé bi, daf may nekk dinaan su ma lay xool sax parfois genre damay jugal, tu comprends?
Waaw.
Wala mu may naan genre su may def appel vidéo, daf may day wax wax yoo xam ne sama daf may nekk du ma nekk à l'aise daal.
Ça te met mal à l'aise, waaw.
Voilà, du ma nekk à l'aise et xaw ma wi sax damay naan su ma xoolee sax yenn saa yi damay jugal, genre yooyu noonu.
Zeynab regleel aha. Waa léegi loolu loola ciy déranger, ma chérie?
Voilà, yenn saa yi xam nga yenn saa yi damay xaw a rus nag parfois mu woo ma appel vidéo ne ma ins bi xoolal li nga liggéey, genre tu comprends?
Wan la awra bi ci tuunu neen gi la la koy wan wala ci biir tubéy bi?
Léegi loolu la. Non, même pas, ci tubéy bi la may wax ni ma gis nga sa liggéey, genre yooyu noonu, ni ma danga may excité, sa voix sax dafay excité. Ma bëggoon xam ndax loolu c'est normal ou pas.
Wuy ma, français yi bàyyi ko, neel dangay tàngal sama yaram, sama xarit, dindi sama voix bi ci suuf. Ñaata temps ngeen génn ni yéen ñaar?
Non, dama ko ne ins bi am nañu un an ak lu teg.
Un an et quelque.
Aha, indi na ma waru gar ba pare.
Xarit,
Mhm.
cela veut dire yow dangaa timide ba doo siggi xool sa copain.
Oui. Non, même pas sax, mais timituma, genre dama koy wan ci comme sa élément la tamit. Yenn saa yi voilà, mais ni muy defee genre damay xaw a rus lu may naa xoolal li nga liggéey, genre loolu moo tax ma bëggoon xam ndax loolu.
Waa waa yow bu dee sama élément nga yow, góor ne la xoolal li nga liggéey, cela veut dire que yow ci téléphone kese koddal loo nga ko.
Hmm.
Loolu kay fierté la war a doon, xarit. Laaloo ko, jege woo ko, mballu woo ko, defoo ko lenn, awra ba taxaw. Xanaa du moo la bëgg kay? E xanaa du kii moo am sa envie kay?
Lii kon maa ko fa am.
Yée, yow loolu fierté la, xarit.
Lii may bis yi rassuré nga ma instant ma doon jàpp ne kii waa ji dafa xaw a caga, genre yooyu laa doon wax, mais kii moom genre
E dafa war, dafa góor daa war a caga nag, xarit. Franchement, nañ waxante dëgg, man je préfère góor gu caga plutôt que koo xam ne daa nooya nooy ba mel ni pataas bu ñor.
te indi na ko te nag dafa caga nag.
Sérieusement, góor boo xam ne dóor dóorewul fayiwul, loolu mun naa cee rey góor. Non, j'aime pas. Góor dafa war a caga, c'est tout. Parce que góor da nga war a caga, jàngal sa jabar. Jigéen ñi Sénégal ñu bëri dañoo timide di bu ñuy dugg ci sëy xamuñu dara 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 dara. Waaye yow bu fekkee xamoo dara, ku góor ki xamul dara, yéen ñaar fu ngeen jëm?
Non, sama góor daa jóge nag de.
Ah,
Du tubaab bu ñuul la.
déggal loolu ba pare mu teg si caga. Xam nga ne yow góor bu lay wan ne yow yaa ma demul ci keneen ne ko xoolal, yow la ñëw ne la xoolal li ma, cela veut dire envie bu mu am ci yow, xiif gi mu la xiif yow, loolu àdduna gu tukki la, loolu fierté la. Góor bu ma waxuma bu ma ko kenn wax nag, yéen laay waxal, yàgg xooñ yi laay wax. Ku ma ko message, je te bloque. Man je suis mariée, lijjantewuma seen awra yu ñaaw yooyu. Kii laay conseiller, parce que da ngeen di dégg may wax fii rek ngeen foog ne yàgg xooñ laa, damaa xiif awra. Xiifuma, damay sëy. Est-ce que yéen a ngi comprendre? Waaw, xiifuma awra, yàggumaa xooñ. Ndax bu ma ko fëggee mu yëngatu. Kii laay conseiller ak jigéen ñi toog. Waaw kay, loolu fierté la. Man moom loolu sama fierté la. Sama borom kër ne ma yii Instant yi moom dama la xiif. E yow, loolu day tàngal sama yaram sax, day am lu muy def ci man. Góor dafa war a caga yow xarit, luy loolu.
Ah kon ah kon
Dama bëgg góor gu caga. Si góor da nga war a caga, loolu la nature bi bëgg xarit. Ba leneen ñëw, fierté la.
Ah kon baax na, mais maa ngi ci commenté ñi naan bëgguma kii, bëgg naa ko, arrêté leen nag, bëgg naa ko ba dof nag.
Yowee bàyyil ma yow, du gis nga lii moo tax ma ne la dindi haut-parleur boobu. Merci Abibatou, mon bébé.
May bi si bind naa ko yow ma bi ma dama la bëgg, je t'aime waay na foog tuuti di sama reculer te indi nañ ma war garo pare damaa war sëgg bëri.
Ii, boo tombé woon nag yoro mi nga xam ne doorewul faywul, xolal yoro ñoppatiwul sax pour ñu ne mu ngi sot ci xeex mi, rien du tout. Wala moodu dootoo ko defati.
Mun nga Yàllaa ko sàkk nag may bis.
Góor gu gis nga, góor gu cagawul ci biir néeg moo gën a ennuyant. Dafa ennuyant ci waxtaan parce que munoo wax dara lu mu ka boo koy wax sax waxutaat muy arrière te ñoo ko war a séqante. Copain nga, copine laa, yow jëkkër nga, jabar laa. Waa bu ñu waxul waxutaat xarit, ci lan la ñuy wax? Waxuma chaque jour ñu wax ci, waaye de temps en temps il faut que ñuy waxtaan waxu biir néeg. Dañ koo séq man ak yow. Dew ma ci n'importe qui di waxtaan ak moom waxu taat. Yow laa ko war a waxal te yow laa koy waxal xarit. Waaye rien du tout. C'est rare nga gis Sénégal, c'est rare nga gis couple boo xam ne dañuy waxtaan waxu taat de, surtout bu ñu sëyee. Xoolal, ceeb ba jeex na, diwlin ba jeex na, kaay añ, kaay reer, kaay ñu dem tëdd. Tëdd gi sax sa jëkkër du doo sentir ne tey néeg bi day am dara. Kii day def nuisette tam, kii def xuuxal jéegam, waaw, wala mu def tuunu neen. Ku nekk tëdd. Après da ngay gis ku góor ki, la plupart du temps ku góor ki mooy ñëw di làmbaatu. Foofu nga yégee ne tey laalante day am. Dara du rien du tout. Néeg ba géey, kër ga géey, du dara lu xolal. Nga yeew suba teel, def sa tenue bu caga, def sa week-end rek, def sa tenue bu caga. Sa borom kër xam ne kër gi tey day wàcc ndax jeeg bi yeewu na. Waaw kay, envie bi xam nga ngay tàngal sa borom kër noonu, mu lay xool ngay jaaga jaaga di dugg ci waañ bi di togg di def yu baax yooyu. Mu lay xool xarit, ngay dugg di génn di mel ni xorondom. Balaa ngay gën a mën a jaabante nag muy seetaan télé. Foofu moom di nga fa am soxla. Foofu moom di nga mel ni ku fa réer le dara. Ngay jaabante perturbé ko ba télé bi du ci xam dara lu muy seetaan. Sarab xoonu loolu, barki rasulilaay. Ay doo ci bañ dara. Ba pare xoolal, dangay mel ni li ngay def dara safu la, fekk yaa ngi koy bëgg a gaañ. Kooku xam nga ne bu ngeen eggee ci biir néeg bi guddi gi, yow day fekk yow tamit day fekk la mu yoroon yépp joxe na ko. Luy loolu danga koy laal rek, awra ba jóg bu yàgg, kenn waxatu ko. Merci daay, mu ngi noonu ma chérie.
Ah may bis, merci beaucoup. Dégg naa li nga wax.
Je t'en prie. Aïcha.
Te en plus nag Yàllaa ko sàkk, dama la fàtte woon wax loolu.
Eh.
Kay.
Wuy ma tebbi nga aas de. Góor gu caga ba pare Yàllaa ko sàkk.
Ii
Wuyul yow, Yàlla dalaa beral loxo. Def nga lu baax nag xarit, ba tax Yàlla beral la loxo.
Yaay sama coach, yaay sama coach yow.
Wàccal balaa ñuy déborder, nekkuñu ci privé bi parce que maa ngi maam ni. Wàccal kii.
Merci beaucoup, bisous.
Woyu la. Bisous ma chérie. Góor gu caga, bàyyi leen jigéen ñi, yéen a tax góor ñi di làqatu. Bàyyi leen góor ñi ñu wane seen caga. Waxuma caga yu ëpp yooyu nga xam ne ku góor ki dala naan ñëwal ñu tëdd chaque jour, mu topp sa nopp yi, dama la bëgg tëddee, dama la bëgg tëddee, kaay ñu tëdd, kaay ñu gise fii. Waxuma yooyu, bu leen yóbbu samay wax. Dama ne góor goo xamante ne day waxtaan ak yow naan la par exemple comme ngeen di génn nii, mu ne la bu ñu bis bu ñu sëyee, ah dinaa la waaw. Yooyu daal dafa neex daal ngeen di prévoir ab sëy bi. Day tax ku góor ki day accélérer la cadence, day tax yow tamit ay yow tamit fekk nga yàgg xooñ noonu. Ma ne ko nga yàgg xooñ noonu, ku góor ki bu combat amee rek day neex ci yéen ñaar ñëpp parce que day fekk ne ah bas ventre yi moom tàng na ba egg ci jër. Allo, oh, góor dafa war a caga de, lu am jom.
Allo,
Oui.
Ma bestie,
Oui.
ça va?
Ça va et toi?
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulillah.
Ma bestie, man dama amoon kaa bu ma bëggoon wax la ko, après nga conseil ma ci.
Ok, vas-y.
Dama nekkoon ak sama jëkkër.
Mhm.
Ñu nekk amul dara, ñuy jóg ka daal.
Mhm.
Duma ko laaj dara, ma am yërmande man tamit.
Mhm. Yéen xam ngeen ne, baal ma xarit, xam ngeen ne cousine bi du woote tey, suba lay woote. Nañ bàyyi ba suba live 14 heures bi. Jëkkër ji actuellement day nekk ci kër gi, am leen xel. Cousine bi tey munta woote, jëkkër jaa ngi ca kër ga. Bàyyi leen ba suba mu doogay woote incha allah. Suba 14 heures ñëwal ma chérie. Mais ma chérie, dindi sama voix bi.
Léegi non, pourtant activé wu ma ko nag.
Non, wala danga am live boo jàpp à côté, maa ngi dégg sama voix bi.
Jàpp ma fi dara.
Kon luy répété noonu ci suuf?
Jàpp ma fi dara de.
Waa ñëwal.
Dégg nga?
Waa vas-y, waa dañ na.
Léegi ñu nekk ñuy dëgg ka daanu.
Mhm.
Avant mariage yàgg na ma ak moom ci relation bi, ma bëgg ko lool, bëggamee ma ko.
Mhm.
Léegi samay mbokk ñëw proposé ma sama doomu ndey.
Mhm.
May leen man dama am ku ma bëgganteel.
Mhm.
Ñu ne ma du sa mbokk. Kii ñu la wax moom ngay sëy. May leen dëgg la, kii ma sama mbokk, mais man kee laa bëgg. Te sëy du benn fan du ñaari fan.
Mhm. Mhm.
Ñu ne ma déedéet, moom lañ lay may. Ma wax wax.
Mais yokkal voix bi, ñëpp a ngi bind volume. Te nag kaa bi xaw a jox ñu envie ñu déglu la, ma chérie, surtout guddi gi nii, il faut na wax ji di ñaxlaf.
D'accord.
Mhm.
Léegi ma jéem jéem, ñu lànk na ma moom lay may.
Mhm.
Après ma mujjee sëy ak sama mbokk boobu.
Mhm.
Ñu dem un an. D'accord, maa ngi jéggalu. Léegi ñu dem un an après ma am doom. Même pas 3 mois, ndekete moom fi muy liggéey am na ko fay trompé. Mu ëmbal nit ki ba mu am doom. Yëgguma ko. Lu ma ko yore.
Kiñ la forcé noonu sa mbokk bi?
Wallahi.
Ok.
Ndekete am na ko mu fa ëmbal. Ba kooku am doom, ba xale bi am 3 mois, man yëguma ko.
Waaw.
Wallahi wallahi. Un jour laa toog, mu ñëw fekk sama téléphone yaa ko, ma ne ko alma sa téléphone, suñu photo xew yi man dama ko gëj a seetaan te awma ko woon.
Fayal ventilo bi, ma chérie.
Ndekete moom dafa fàtte ni am na ci téléphone am te fàtte ni ko supprimé.
Ok.
Ma jël téléphone bi di wër sama photo xew bi, ma gis ndekete xale bi da koo envoyé ay weenam ak kanamam.
Mhm. Mhm.
Fekk muy wuyu ci téléphone am bu ndaw, ma ne ko jiw yow lii la rek, mu daal di këf téléphone bi na ma lii du dara, sama téléphone bi dafa leer.
Mhm.
Ndaw si moo ñëw abbu si ko na ma waaw, al ma dama ci photo.
Mhm.
Ma ne ko photo ba photo ay ween ak taat.
Mhm.
Mu ne ma waaw. Mu genre dox ci sama xel mi daal, fexe ba jégal ma bàyyi mu sedd. Comme vu que c'est la première fois ma koy doo gis, ma bàyyi mu sedd.
Waaw. Mhm.
Buñ toogee mu may naqaral ci ndaw si, di ko woo ay appel vidéo. Man su ma ko laajee mu ne ma yorul. Di jotee sax mu may xañ boppam.
Baal leen ma rek, mais cas bi du mën a egg. Non, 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 lii duma ko bëgg. Non, sérieusement. Allo?
Allo.
Oui.
Oui, Bestu.
Waa.
Ba déranger wu ma la, xam naa ci live nga nekk de.
Maa ngi live. Waa, kooka la?
Man la ki ma la waxoon comme ça, maa nekkoon Maroc.
Waa.
Waaw, dama doon remercier, man ne gis naa gars yi ñu ngi may jàppale, am naa ci léegi ma jàppale moom moo am naa ci léegi 90 000.
Ah, macha Allah, sa wërsëg la, c'est bien.
Vraiment kontaan naa lool, kontaan naa lool, xam naa ne yaa ngi may jàppale vraiment.
Alhamdulilah.
Vraiment kontaan naa trop.
Jërëjëf, c'est bien.
Boo gisee kenn ku ma bëgg mu jàppale affaire liggéey rek, nga dimbali ma si ngir Yàlla, dégg nga.
Amba merci. D'accord, amul benn problème. De toute façon jël nañ sa numéro, ku bëgg ku gis liggéey rek, incha Allah, amul benn problème.
Jàppale ma rek ngir Yàlla. Waaw, ku gis liggéey rek na ma jàppale ngir Yàlla, ma am liggéey.
Soobee Yàlla.
Waaw, ma mën a jënd moto li ma la waxoon, dégg nga, s'il te plaît.
D'accord, amul benn problème. D'accord, waa, amul benn problème. Ok.
Ma joxaat la numéro bi wala yaa ngi moom, dimbali ma rek ngir Yàlla.
Wuy ma, waa, joxe waatal numéro bi.
77
Waa.
983
983
93
93
26.
26.
Oui.
77 983 93 26.
Boobu mooy sama numéro Wave.
Saliou Diallo la tudd.
Aliou Diallo, Aliou Diallo.
Aliou Diallo, pardon, Aliou Diallo la tudd. Nee na ku bëgg naka, ku bëgg ku ko liggéeyal. Nee na moom nu ñu koy waxatee, mën na dawal, chauffeur la woon avant muy dem. Yoroon na oto.
Na ma dimbali, man daal ndimbal rek laa bëgg, ndimbal rek laa bëgg, na ma dimbali rek ngir Yàlla, ku mën rek.
Waaw, léegi Alioune bu après aussi bëggoon naa waxtaan ak yow. Beneen yoon bul woote waat, dégg nga?
Maa ngi jégalu.
Non, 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 parce que xam nga bés si day cuubu te bugguma beneen yoon nga yéeg fii di ñaan dimbal ma lay toroxal, bugguma laa toroxal.
Maa ngi jégalu baax a baax a baax.
Xam nga déedéet, déedéet, bul jéggalu, bul jéggalu, damay waxtaan ak yow rek. Xam nga nuñ koy waxatee, weer bi dafa sori.
D'accord.
Nit ñi jàppale nañ la tuuti, jëlal loolu ñu la jàppale. Bàyyiwaat naa la nga yéegaat, xam nga mënoon naa laa raccrocher.
Dootul amati.
Waaye defuma ko, ma ne la nga joxewaat sa numéro une dernière fois. Léegi yow toogal rek nga déglu, sama waa tim jël nañ sa numéro. Peut-être weer bi dafa sori, bu fin du mois jotee ñi la jàppalewul woon bii paa dinañ la jàppale. Ku gis liggéey aussi peut-être day bàyyi ba fin du mois jot mu doog lay bindu, parce que foog mu xam ndax dina la fay ou pas, n'est-ce pas?
Dëgg la.
Léegi bàyyil ba léegi da ngay toog rek nga déglu, mayel nit ñi temps. Mais yow tamit bu toog di xaar, wëraaleel ci sa côté foofu, Yàlla dina la jàppale incha allah.
Non, non, am problème, am problème, man kay am problème, dinaa la def message WhatsApp, dégg nga, vocal, dégg nga.
Waa kay, waa kay, amul benn problème incha allah.
Dinaa la vocal léegi ne, dégg nga.
Waa d'accord, amul problème, jërëjëf. Allez.
D'accord, naa la vocal léegi.
Allez, ok, bisous. Waa allo.
Allo, my bestie.
Oui, Salboutos, bisous naa la.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Ça va, tu vas bien, ma chérie? Mon bébé.
Man dama am problème.
Waaw.
Man dama tooy daal, dama nekk jigéen, dama njool nag, mais dama ragal sama njoolaay ba pare oma confiance sama bopp. Du coup copain bu ma am rek daf may bàyyi.
Ñaata ngay mesurer?
1 mètre 80.
Xarit, maa ngi yow a tolloo 1 mètre 80, nga ne dangaa ragal sa njoolaay.
Man c'est que nit ñi dañ may topp naan ma ay njool meeg yooyu, loolu daf may déranger, te tay bu rafet laa am, mais te dama rafet, mais dama tooy daal, dañ ma koy wax te daf ma metti.
Xarit de, man sama njoolaay bi wóor na kii maye bu ma ci mënoon yokkaat tuuti, tellement que ñi ma xam dans la vraie vie xam nañ ne déjà dama njool, man dama gudd ca kaw, waaye ay talon yu lu lii laay sol, tellement que dama man j'aime bien être ca kaw. Yow nga njool rek def ci ay talon ak aka am jom. Xarit, loo sol day dem, ba pare nga doon taay fiin nag wu yaay eh. Waaye gis nga, confiance en soi moom, xarit, kenn mënu la koo jëndal, man de mënuma la koo may.
Mais dama bëggoon nga jàppale ma ma xool naka laay def ba am confiance sama bopp ba bañ a faale waxu nit yi.
Loolu amul amul jàppale de, soit danga ko day nekk ci yow wala mu bañ a nekk ci yow, ma chérie. Man musuma complexé si sama man, bañ naa ko ba boo ma xoolee sax xam ne sëgguma, man dama siggi parce que ragaluma sama njoolaay, dama wóolu sama bopp, wóolu sama, damay wóolu sama bopp ba gis nga man boo may seetaan lu bëri sax danga naan kii moom dafa yëg boppam, tellement que sama confiance en moi dafa débordé. Confiance en soi kenn du ko kenn mënu laa ne nii ngay def wala nële ngay def, déedéet.
Man nag loolu loolu sama
Merci GI day nekk ci yow wala mu bañ a nekk ci yow. Ñin ñi leen di xas, il faut ngeen comprendre que ne nit ki lay xas, gis nga nit ku la tiim di la xas, waa xoolal kii taatam yi débordé, xoolal kii fàmbam yi génn, xoolal kii ween ka lay xas noonu, am na li nga xam ne moom mu ngi ci moom nga war ko koo xasee.
Man nag sama taay man ak yow maa bestie.
Li ma naan sénégalais du xas mukk koo xam ne moom moo la tane. Non, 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 sénégalais du la xas mukk te fekk yow bu fekkee sénégalais boobu di la xas, bu fekkee yow yaa ngi ci ginnaaw, xarit, du la xas. Calculé wu la moo la raw, lan la lay xasee? Amul lum lay xasee, waaye tant que yaa ngi koy raw du la bàyyi. Sénégalais mel noonu. Léegi yow nag soit dangay nage wala nga nite, parce que pourquoi man mun na Yàlla mun na maa bind nii fii sama buntu kër rek bu ma fi génnee noo def am dinañ gestu ba amee torticolis laa lay wax nii, mooy loos bu càng, tellement que les regards sur moi, laisse tomber. Ma am ci fierté lool xarit, gën a yokk cere dooli ñeex. Yow nga may xas, loo may xasee xarit ba mu métti ma, loo may xasee ba mu métti ma, yow xam naa ne góor ñee ma neex te bu ma góor ñi laa bëgg ñu xool ma seen xol yi di gundaandaat et seen biir tuba yi di xumbulu am jom, loolu laa bëgg man. Te xam naa ne bu ma génnee dama koy am. Kon yow mi may xas, ban njëriñ la ma amal xarit? Ça me fait ni chaud ni froid, wàññi lu ma dara ci sama confiance. Yàlla mi tiim xam yéen gis ngeen ne bés si ba woon ba léegi changé wu ma. Pourtant lu ne lañ ma fi xasee, lu ne lañ ma fi xasee, waaye ba léegi ca kaw ca kanam rek. Luy loolu xarit, confiance bu débordé bay tuuru te duma wàcc yoon de. Luy loolu, sénégalais bu la xas, sénégalais bu la xas, xaw ma ñeneen kii, man Sénégal laa xam te sénégalaise laa, màggee Sénégal, xam jikko sénégalais.
Bilaay may
Dama la ne ki fii kuñ fi xas mu metti la, daa fekk liñ lay xasee noonu mu yàgg a nekk complexe si yow, ñu la koy xasee nga koy gis.
Fekk man may bis tey man xam la moo tax affaire bi metti ma. Bi ma nekkee woon élève di jàng, man maa naan sut sunu classe, comprendre nga, ñi ma doon ànd ñëpp dañuy gàtt.
Wàcca.
Loolu moo tax.
Allo.
Kole, wàccal, wax nañ dëgg Kole.
Ay baay.
Xam nga seen waa classe la, lan lañ lay xasee noonu?
Dañ may wax naan ma sa guddaay.
Sa guddaay, sa tooyaay, boole wuñ ci sa tooyaay.
Dañ ko ci boole kay.
Waaw, boobu moom lañu waroon njëkkee, dañ laa waroon wax nga njool ba pare ñàkk xorom, tooy.
Billaahi, dama bëgg a
Njool nga, tooy nga, ñàkk nga xorom, ma chérie. Lii moom maa la ko ci dollil ba leneen ñëw. Dangaa tooy ba pare teg si nag ñàkk fayda. Ah, danga ñàkk fayda Kole. Say moroomu jigéen ñoo toog, xanaa yow sa gémmiñ gi dañ koo takk. Jigéen jàkkaarloog yow di la xas. Boo ma ne woon sax ñi lay xas ci internet bi la ñu nekk, ma ne la ku nekk ci internet ginnaaw téléphone am di la xas, kooku mënaloo ko dara, parce que ragal a tax mu nekk ci ginnaaw téléphone am di la xas. Ndax bu doon neex na dëgg, da ngay ñëw jàkkaarloog man, foofu la doom di safee ndeyam. Waaye ku toog ci ginnaaw téléphone am, loo ko mënal? Waaye yow sa moroom jigéen nan lay jàkkaarloo ak yow di la xas, nga ne nemm nemmaaral di ko xool? Luy ndeyu lii fan la am? Man de musuma kaa def sama moroomu jigéen nga jàkkaarloog man. Ah xarit de, yow tamit luy loolu? Xanaa dangay takk samay loxo, takk sama cër yépp, sama gémmañ gi nga scotché ko ba duma la mën a tontu. Yow et face à face nga xas ma, ma toog di la xool. Et luy loolu?
Côté Casamance boobu foofu laa nekkee.
Leneen la ñuy wax kay, waaye du dóor nga ma, ma toog di la xool, du saaga nga ma, ma toog di la xool. Luy loolu xarit? Wuy ma, wàccal yow, luñ la xas yow la xarit, wàccal laa la wax. Franchement bugguma jigéen bu mel nii, n'importe quoi. Allo, wàccal yow nga déglu live bi. Allo, oui. Waa. Waxuma la allo sapeur, mais kenn déggu la. Kole, Kole, wàccal. Guddi gi nii bugguma kenn di ñu nelaw loo. Guddi gi da ngay gaaw a nelaw. Luy loolu yow? Allo, oui.
Ça va.
Kole, dindi sama voix bi, pardon. Allo.
Allo, maa ngi fi.
Oui. Kole, kenn déggu la de, wax dëgg yàlla kenn déggu leen. Ah, baal leen ma de, ma ne ko du woon ci yéen, man la woon, maa wàññi woon volume bi. Pourquoi? Je sais même pas. Oui ma, man la, man la, du yéen, man la, baal leen ma, ñëwaat leen. Yii coupé naa kii. Ah là là, allo, man la woon, maa wàññi woon volume bi, coupé naa leen ci maale foro. Nii laa mel, baal leen ma.
Ça va.
Ñëwaat leen. Oui, ça va, alhamdulilah. Woote waat leen, baal leen.
Allo.
Oui.
Hi Besti.
Waa.
Ça va.
Ça va et toi?
Maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah. Boo ma nee weeru baraxlu yow man bloqué la de, yabaate waa.
Sonn naa ci appel yi.
Billaay billaay, ñëwal ma chérie.
Hi Besti, damaa bëggoon nga conseil ma.
Waa.
Man damay mari, damay sëy.
Mais ci seddaay lañ nekk, mais tàng na de. Dangay sëy waa. Ama dem andi pipette waa.
Sama jëkkër galaawul.
Waa.
Ba noppi aayul ci néeg bi. Su demee 2 minutes rek daanaka wala trois bu pare.
Waa.
Man nag mën naa ko ba sonn, ba bëgg cee génn. Xaw ma nu may def.
Waa. Léegi?
Dama koy wax ba faju ba sonn, waaye moom nanguwul ne wérut. Dafa foog ne moom daal tout est bien.
Waa, moom pour moom daal moo téegal gaynde gi.
Solution Ah waaw.
Pour moom moo téegal gaynde gi.
Da ngay def sa préparation, daanaka li ngay def ci préparation day bari. Su ñëwee nag def tuuti pare.
Waaw.
Yow sangu farata daanaka bi la ciy fekk te defoo la ko fi jaar. Man nag instant yi xaw ma lan laa war a def, ndax bëgg naa ci génn te xale laa te lii moom
Soda, merci pour le cadeau, t'es adorable. Gisuma ko woon, message yi ci suuf la nekkoon. Waa léegi?
Moo taxoon nag ma bëggoon solution pour nu ma def ba génn ci.
Nooy def ba génn ci mariage
Waaw, li ko mënta way dafa
bi? Moom li mu yor baax na.
Ba dafa tuuti, dijj na waaye dafa gàtt.
Ñaata temps wu mariage nga def ni?
Un an et demi.
Danga am doom?
Amaguma doom de.
Waaye yenn nattu yi yàlla dina ko teg nit. Ah, kii yàlla lu mu ko teg métti na, ah ndeysaan.
Metti na lool kay.
Métti na kay, ndeysaan. Oh là là, ii nattu bi diis na.
Li ma war a def yëpp laay def, lépp laay jënd.
Li mu boole dafa bari ci góor. Uuf.
Yëpp bagage yu rek am naa ko, mais daanaka des fois
Guddul boo dangaa gàttale, dijjale nga, c'est vrai, mais dangaa gàttale xarit, da nga cëkkale.
waaw.
Waa yow moom cëkkale maan nga foofu ñuy jooy noppeeguñu. Waaw, mu ngi noonu. Ñu pare nga ne yow dugal génne prib dip. Maa la wax lu mel ni yaay seen chef, ñi dugal roof rocc, yaay seen chef.
Prix te bañ ni feebarul.
Pourquoi
Ba noppi nanguwul ne dafa feebar.
yenn nattu yi? Ah,
Ba noppi nanguwul ne dafa feebar.
mu ne moom dara dalu ko.
Waa kay, boo ko waxee ba ne ko lii feebar normal.
Ñoom dara dalu leen, pourtant ñoom ñoo gaaw a daanu de. Yenn saa yi ay ñoog bébé yi ñooy xëccoo, maa la gën a ndawle sax, waaye dara dalu leen. Bon, boobu moom du dara, parce que kooku Yàllaa ko sàkk, kooku mënu cee dara. Borom cuccu yu bébé yi moom, ñooñu Yàllaa leen sàkk. Prib dipp yi tamit xaw ma ndax sàkk Yàlla la, loolu moom mënuma kaa xam ndax duma góor. Sa pour la te xoolal ñooy prib dipp de, doomaraam yooyu dañuy bàyyi ba nga jàpp neex rek ñu delloo avance. Loolu mun nga ko cee xoolal foofu noonu, xoj ko ba mu sedd guy, delloo ko ay waajuram ne leen pare naa ci sëy bi. Sérieusement, pourquoi?
Billahi, te man bagage jigéen yëpp laa
Fooy demee bay jàpp aise, yow nga war a yéeg ca kaw asamaan sa, mu ne la yow doo fi yéegee, dëjël sa xotti fii. Góor googu doo fa dóor ba mu dee. Pourquoi? Te doo dem nga jël li sa morom yi di jël. Sa morom yaa ngi fii gaaw a gaaw a daanu.
day bañ esaay su fekkee
Kole jaay ma guerre bi, yow moom jaay ma guerre bi, parce que fële nga waroon waxee, fii ngay ñëw di ma bann baraje. Noppi. Dama ne yéen a gaaw a daanu, waaye seen morom yi dong ñoo fi nekk di dem di jël ay garab. Pourtant seen jabar yi xamuñu ne am na góor yoo xam ne xolal boo newoon seen jabar tey sa borom kër bi day jël dara pour mën laa satisfaire ci kaw lal bi, kooku dala naan déedéet, parce que mosu koo teg bët. Pourtant Yàlla xam na ne borom këram da koy jël. Dama ne la sa morom yi ñoo fi nekk di jox seen jigéen ñi bànneexu kaw lal. Bu ñu waxee ñu naan Yàlla nag xolal ñoom ñooy am toor de, waaye yenn saay sax ñu ñëw di la dammati ci këy bi, bëgg laa soppi coow li, naan la dangaa bëgg góor temps yi danga te joxuñu la dara, amoo dara. Yow 5 minutes sax mënoo koo am ci ku góor ki, mu naan la dangaa bëgg góor. Waaye yow xarit, man mii sëy nga ñamal ma lu neex ci kaw lal bi, bu ma bëggul góor lan laay bëgg jigéen? Dangaa bëgg ma dem di defanteeg jigéen ñi? Bu ma bëggul góor kan laay bëgg? Après ñu ñëw xëpp la. Léegi yow boo nooyee bopp nag ñu xëpp la coow li, nga foog ne yow yaay problème bi, nga ñëw di baalu àq, baal ma tayuma ko ne.
Te des fois nga gis yoo xam ne danga koy jënd, ñu ne day yokk kàttan, mais moom dafay bañ, ndax yaayam dafa dëkkal ci noppam ni ko jigéen warulaa jox ay tee ay yi ngay naan, sinon daf lay liggéey.
Waaw, kon kay te moo dem bokk ak néeg bi yaayam rek gënu moo gën.
Solution daal laa bëgg.
Yow sa yaay ngay gën a déglu. Yow biir néeg bi sa yaay tëddul ak yow de, man maay tëdd ak yow ci biir néeg bi, man maa xam lan laa soxla ci kaw lal bi. Sa yaay ngay dem mu lay digal, mu naan la lan mooy respect, luy loolu. Sa yaay moom ngay dem mu lay digal, mu naan la bu la jigéen joxee lii, bu la jigéen joxee laa. Man damaa xam sa yaay ni mu sëyee ak sa papa. Léegi man ngay ñëw naan ma sama yaay nee na bu ma jigéen joxee tee. Waa kawlal bi kon xëcc ko moom, ngeen ñëw ngeen dem tëdd foofu yéen ñaar, man ma dem tëdd sa néegu yaay, moom mu ñëw tëdd sama néeg, ñu échanger, mu xam ni mu méttee luy loolu. N'importe quoi. Sa jëkkër ji, ma chérie, exiger ko, exiger ko mu dem. Gis nga tey bu doon yow yaa amee benn problème que ce soit, ngay xam ne góor moo baadoo la. Sarab xoonu loolu ngay xam ne tey góor moo baadoo la. Yow boo amoon problème, yow jigéen bi, yow pourtant yaa koy muñal de. Yéen ñi muñ noonu, yéen a ngi leen di muñal de, waaye na leen yéen na leen dara wokk rek, na leen dara wokk rek. Ci ngay xamee yow góor nu mu baadoo la, di nga xam ne sa muñ googu jëriñu la dara. Fii la lay romb e accoucher sa taati yàqu nga xool. Am na ñoo xam duñ la fase de, parce que mbokk yi la ñuy bañ nit ñi wax ji dañ la fay teg ne yàq bu foro xolal beddi la, yàq say njaboot. Dañuy duñu sax calculer ne yow jabar nga. Bu ñu ñëwee sa néeg dañuy tijji, ça va, yaa ngi si jàmm. Am na ñoo xam duñ la sax bu ñu taseeg yow ci ëtt bi ñu nuyu la, pare nañ ci, ñu dem takk seen xale bu ndaw nekk ak moom. Yow ñu teg la de côté parce que soxlaatuñ la. Loolooy góor. Ñun jigéen ñi ñoo mun muñ lool. Et dafa am mun nga koo muñ, am loo xam ne bu ko muñ dafa war a dem faju. Bu doon danga ma ne cuccu bu ndaw la yor, ma ne la ah loolu kat munu ci dara, ma chérie, wax dëgg Yàlla munu ci dara. Waaye yow yor nga gàtt na waaye dijj na, cela veut dire mën nga dara. Il suffit que nga def un petit effort, nga dem jënd ji loo xam ne defal nañ la les moyens, demal hôpital. Bu dee sa yaay nee na la bul jël lii, bul jël laa, parce que peut-être dañ lay yoomloo, yow li nga yor noonu mu yoom sax moo gën, parce que li muy taxaw yàggul xarit, li muy joddooral ne abajada yàggul. Ñun yàggaay boobu la ñu bëgg, nga ne doo ko def pour lan la?
Yow dangaa timide parce que bu doon man la, xarit dina la saf sàpp, ndax boo ma bàyyee ci kaw lal bi noonu ak sama xooñaay, xarit dina ni ginaar gu ñu écarté yow. Yow dinaa mel ni ginaar gu ñu xar. Foofu laay nekk di mballu mballu yoo xamante ne yow doo ko foogee sax, dinaa mel ni kuy say ci kaw lal bi. Yow bandi woo da ngeen ne yéen da ngeen a tooy. Genre yi da ngay defanteeg ñoom ba ñu xam ne foofu laay wàccee sa ngóora. Dama lay won carrément ne mënuloo ma dara. Boo xefee sax ma dem jëndi sa vibro bu am jom di def lu doy waar ci kaw lal bi. Te boo gaawee daanu nag foofu laa koy defee, foofu laa koy defee ngay gis.
Man mës naa ko wax.
Te dinaa fa yàgg ba mel ni yow. Man toog naa 200 ans gisuma góor. Dinaa mel ni toog naa 300 ans ñamuma góor. Yow di nga foog ne daa di nga waaru ci Yàlla yow. N'importe quoi.
Am na un jour ñuy xuloo, mu ne dafay takki keneen, bari ko demal takki, boo takki keneen mu sa mu xaawi sa sutura, ndax 2 minutes 3 minutes moom xale yi soxlawuñ ko.
Kole en tout cas defal action de, yabel dugg na de.
Ah. Man ke damaa xamul lu may def ba génn ci, ndax awma raison bu may wax.
Balaa nga ciy génn doo ko essayer xaw a yar tuuti, yar ko tuuti. Sëy du noonu rek ngay tëbee rek génn ci.
Comme
Boo gisee sa jëkkër di def yëfu xuusmaa ñàpp yooyu, danga koy yar ba pare. Gis nga boo ko yaree ba xam ne yar bi doxul, ci ngay doogay génnee bàyyi ko foofu. Mais xaw koo yar tuuti ndax daf ko soxla.
Comme nan laa koy yare?
Xarit, fekk ma ci privé bi parce que mënuma fee nekk di ŋàppeeku waat. Fekk ma ci privé bi.
Ok, merci.
De rien. Ih, damaa wax ba tàng actuellement ni te man du problème bi mooy duma ci dara. Man yoruma lu cëkk sama kër, man cëkkaleew ma, sewlew ma, maa ngi ciy wax ba man di ci joxe xul ak xëtër. Maa ngi mel ni maay sëy ak waa ji. Lii tamit ëpp na. Non mais sérieusement, allo? Ih, maa wax ba tàng actuellement, oui.
Allo. May besi.
Oui.
Ah, démb woo naa la ba dagg.
Billaay, appel yi bari rek xarit.
Waaw, ça va, naa def, yaa ngi si jàmm?
Ça va et toi?
Ça va, tey tam dégg naa gars yi di wax, kon mag ñoo ma yem de, wër naa la fépp nag.
Ndeysaan.
Côté bu ne.
Maa ngi nii.
En fait man dama bëggoon a dugg ci privé bi.
Waaw.
Mais comme sama rakk bi moo doon def inscription bi ak yooyu, dañoo dugg ba sonn dugg ñu, mais sànq ni rek dégg naa nga wax xale jigéen ñi il faut 11 heures moo baax.
Boobu dee baax.
Ah, d'accord.
Beneen bi mun na baax de, mun nga ko jël mu baax mu baax.
Non, baaxul parce que def nañ koy tout, jàll na tout, mais dara marché wul.
Merci Diaye. Ah,
Dara marché wul, gisuñu dara.
kon de moo tax il faut nga jël.
Ah ah, mais c'est bien, may besi, ñu ngi lay topp nag, foo ne ñu ngi fa, dégg nga.
Ndeysaan, déggal loolu ya.
Ñu ngi sa ginnaaw.
Merci beaucoup ma chérie, merci.
Waaw, ci élément yi la ñu bokk, dégg nga.
Déggal loolu xanaa neex.
Macha Allah, yow Yàlla na la fi Yàlla bàyyi rek nga yàgg te wér nag.
Merci. Amiin waay, amiin waay, yéen de ñaanal leen ma wér, moom mooy seen jàmm.
Waaw, wéral rek ndax nga ñëw di ñu bégal.
Incha Allah, amul benn problème.
Waaw, mais merci beaucoup. Aw ma kaa nag, dégg nga.
Allez, de rien. Aïcha, amul benn problème, bisous ma chérie.
Merci waay, ciao ciao.
Allez, bisous. Ciao. Allo? Allo?
Allo, my bestie.
Oui.
Allo sapeur.
Allo sapeur kay.
Ci loo de?
Ça va, alhamdulilah.
Bis damay woote boobu tey mënuma fexe ba jot la.
Mhm. Lu xew?
Bis daal sama kaa xamal la sama benn copine
Waa.
moo am jëkkër.
Mhm.
Léegi jëkkër ji bu du ñoom ñaar du def rapport bu bari, te xale bu jigéen bi dafa bëgg di def rapport bu bari ak jëkkër ji.
Duñu laalante.
Waa di laalante. Waaye kaa bi en que jëkkër ji moom sawaru si. Te moom comprendre lu tax jëkkër sawar si, te nee na day jël service de nuit, nee naa ko ba xam yow di nga def sa néeg di ko oti affaire yooyu.
Mm.
Wax naa yooyu yëpp mu ne da koy def.
Mhm.
Waaye jëkkër ji jaar aayu si, moo tax nag bu ne woon dafay laajte ba xam lu tax aayu si.
Lu tax lan aayul? J'ai pas compris ma chérie.
Lu tax aayu, bëggul def rapport yu bari.
Nee naa la laalante, boo fi tuddaatee français yi ma chérie, je te bloque.
Laa laalante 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 waa.
Moom de day laajte lu tax jëkkër ji buggul laalante.
Aayu ci laa waa, te ñoom ñaar def nañ 3 ans de mariage.
Laaj na jëkkër ji lu tax.
Amaguñu doom, waaye ma waxu na ko jëkkër ji na ko laalante bari day rey góor. Nee na jëkkër ji loolu la ko wax, laalante bu bari day rey góor.
Tijaan day nelaw waa. Ah, Ah, moom peut-être moom da koy rey parce que amul condition boobu, wax na dëgg de. Moom laalante da koy rey, du rey góor, waaye moom bu laalante bu ëpp dinañ ko suuli ji parce que amul condition boobu.
Ah, kon c'est possible. Ah, man nag affaire bi daf maa jaaxal.
Laalante yooyu noonu réel dëgg moo ko mën, góor dëgg, waaw, góor dëgg moo mën laalante yooyu, te moom moitié de góor la, xaaju góor la.
Ah.
Moom moromam yi bu ñu dawee 100 mètres, moom 50 mètres lay daw.
Ah, mooy lan xaaju góor mooy lan? Ah, loolu de kaal nag.
Kaala loolu la, wax na dëgg de. Moom buy daw loolu ñu koy suuli ji, amul sax demal ma ñëw.
Mais bis nag sambalaaj nag dimbali ma ngir Yàlla, ma dimbali ko moom te sonn na de.
Waaye yow doo dégg li ma lay wax? Xanaa dag maa gis may reetaan.
Non, non, man kay gis ma sax am téléphone bi.
Waaw, mais si sama dëgg laa nekk, ma chérie, loolu laa lay, pourtant dangaa déggul li ma lay conseillé, waaye li ma lay wax nii looloo am. Dama ne merci Abibatou, ma chérie, merci beaucoup.
Waa.
Dama ne jëkkëram jooju noonu li mu wax noonu, man duma ci teggi dara. Nit ku nekk xam na condition.
Aha,
Ah, man xam naa ne dofuma, jinne jàpp ma ba may dem di concurrence ak athlètes yi.
aha, aha,
Man entraînement dimanche, dimanche ba dimanche, xam nga man mënumaa dem di def athlétisme.
aha, aha,
Loolu ci waane la bokk, parce que xam nga lu tax, xam naa ne capable ma ko.
aha, aha.
Affaire yi tamit nii la mel.
D'accord.
Moom li benn góor boo xamante ne mën na téye jigéen et di dóor 100 heures ci jigéen bi te du sonn, moom mii jëkkëru kooku bu ko defee dinañ ko suuli ci wala mu nekk dans le coma.
Mhm. Mm. Ah.
Moom loolu la xam, daful, xam na fu condition am nekk.
Ah, kon kon kay moom mi ngi doon xalaat leneen.
Ah, bët du yenn, waaye xam na lu bopp àttan, n'est-ce pas?
Moom da doon xalaat leneen nag, mu ne dugg ko si bopp bi, ma ne ko xaaral dinaa la woon may besti.
Non, loolu la rek, li mu wax dëgg la, bu ko ci dindi dara, gëm ko sur parole, bàyyi ko rek muy def la muy def.
Ak tamit nee na lu ko ci gën a jaaxal. Li ko ci gën a jaaxal, moom gisuma mu wax ak ay jigéen, ay góor rek lay waxal nee na.
Ah,
Nee na nag gisu ko muy wax ak ay jigéen, ay góor rek lay waxal.
ay góor rek lay waxal, lu muy wax ak góor ñi?
Ah, des fois bu dégg leen muy nelaw ci néeg bi, nit bu muy wax ay waxi nànk léegi, après nee na bu génnee mu coupé téléphone bi.
Moom nan la def ba xam ne ay ba peut-être ay xaritam lañ?
D'accord, moom kat dëkk bi dafa tas léegi, gisoo revue de presse bi ndax amee dara dem ay.
Ah, waaye même bu dëkk bi tasee, xarit gisul dara loo xam te ne day jiiñ jëkkër ji góor jigéen.
Ah, moom kay yéeme na moom.
Ah.
Te nee na 3 ans mu tamit ba am doom, mu yaakaar ni jëkkër ji day naan doom ak affaire yooyu.
Ma chérie, dama ne sa xarit boobu góor jigéen, Abibatou mon bébé, merci beaucoup.
Mm, mm,
Góor jigéen du lu ñuy jiiñ nit nii, dafa doon loo xam te ne dafa diis, surtout sa jëkkër. Na def très attention ci accusation yooyu nga xam ne amu ci preuve surtout.
aha.
Balaa ngay dem di jiiñ, même bu dul sa jëkkër, ay copain, ay même nit, balaa nga koy jiiñ góor jigéen, am ci lu la leer nañ. Dafa doon kàddu gu diis, loolu waroo ko teg ci deru nit te amoo lu la leer. Merci Aïchatou.
Ok, my bestie.
Na def très attention ci loolu muy mu amagu ci preuve. Wax dëgg Yàlla, gis ku góor ki di wax ak, mais góor la, day wax ak ay moromu góoram.
D'accord, léegi moom dafa bëgg a waxtaan ak yow. Est-ce que c'est possible sa numéro bi su ma ko defee ca dina mën a wax ak yow ci WhatsApp bi suuf, mais pas ci live?
Man buy wax ak man ci suuf day fay xaalis de, xarit.
Combien?
Ah, na ma jël ci suuf, day fay xaalis bu weex taal. Man sama ci suuf moom awma temps wu kenn ku dul ku fay xaalis.
D'accord, léegi après su ma ci ak après da nga déggante.
Ok. Waa d'accord, allez, de rien ma chérie.
Merci. À tout.
Yii, ah, tu es toute belle, weeru baraxlu laa juddu, merci beaucoup. Yii fii de laay defee ay appel gratuitement, na leer ni midi ci live bi laay defee ay appel gratuit. À part live bi moom, boo fayul moom si suuf déjà man duma décrocher appel ci suuf, xalaatoo sax ma jël la. Kaa yi rek laay topp ci suuf, boo amul kaa seen message bi supprimer laa koy def, nga insister ma bloqué la. Allo?
Alors ma besi si loone.
Ça va et toi?
Ma besi, man dama bëggoon ku ma dimbali.
Mhm.
Dama nekk di sëy ak benn mag, mag la, kilifa la, parce que moo mag âge yu bari. Dafa amoon jabar, jabaram décédé, mu takk ma.
Mhm. Mhm.
Maay bés bi daal lu ma bëgg maay bañ. Ba ma dalee sëy ak moom ba tey, maay bés lu ma joxoon mu dagg.
Ok.
Lu ma ne lii laa bëgg, loolu lool.
Mhm.
Léegi nag man def sama bopp que ne différence âge bi moo tax. Gëmeew ma daal, loolu laa def sama bopp, gëmeew ma. Maay bés ndax musu duñuy duma bu ma ko doon yuuxu sax du wax, day noppi.
Mhm.
Maa ngi bis un deux trois daal, bu ma bëggee dara rek tas ko histoire rek dem ñibbi suñu kër. Su ma ñëwee dem ubbi sama néeg, parce que xam naa ne 2 jours laa fi def mu jël si ma. Mënuma tongul ma 3 jours. Maa bisi daal man daal rong-rong dem rong-rong yi ñëw. Xaw ma daal sama yoon bii dakaa kompaloog suñu waa kër. Maa bis xaw ma nu mu demee affaire cere da lan jotee. Jógal tayal ma cere. Jógal jël cere nga tay ko ñu reeree ko. Ma ne ko man heure bi mënuma tay cere. Ñu jote si jote si. Ma ne ko xam nga lan la sax, sëy day am congé. Direete sama valise bu bële ñëw. Maa bisi daal damaa dugg si rek fekk sama papa toog, mu ne ma ñëwate nga. Ma ne ko waa. May dem di dugg sama néeg, mu ne ma déedéet, doo fi dugg, néeg bi sa rakk laa ko jox, kaay ma jox la néeg. Maa bisi daal suñu bâtiment bu eggul ba ca kaw, sama papa jox ma fa benn néeg, xaama envoyé vidéo yi ak samay valise nga xool. Maa bis sama papa dugal ñu ci néeg bu eggul. May bi ci néeg bi tàng na ndax bâtiment bi. May bi ci sama papa bu may xëyee nuyu ko mu fay ma. Su ma waree yeewoo ne ana ndékki, mook sama yaay ñu ne ndékki jeex na. Maa bi si bëgg naa dellu si sama sëy, sama jëkkër estati naa windeelu juutu parce que statut muy vie du ma faale.
Attends, j'ai pas compris de parce que live YouTube bi dafa tëb. Je sais pas pourquoi live YouTube bi tëb. YouTube moom temps yi moom n'importe quoi la ñuy def. Je sais pas pourquoi seen live bi di tëb di tëb di tëb nii rek. Dinaa leen bind parce que lii moom c'est pas normal. Di tëb di tëb nii rek. Démb barki démb tëb na, tey mu tëbaat. Ma xalaat dañuy wax ba sonn, tapote leen, tapote leen ba sonn, du ngeen tapote. Lii lay andi like leen ba sonn, da ngeen di toog di xullee rek. Je sais pas pourquoi. Mu ngi noonu. Moo tax it dama sonn, xam naa ne yéen a ngi ci beneen live bi, foofu coupé na, yeboo ngeen ñëwaat fii. Ngeen ñàkk jom, tapote leen, da ngay wax ba sonn, da ngeen di toog di xullee. TikTok dañuy tapote tapote tapote, kenn du leen ko wax, xam nañ li ñuy def. Ma chérie, comprendre ma sa cas bi de, je suis désolée.
Dama ne dama man damay sëy ak ku ma mag. Mais lu ma bëgg suba ba ngoon daf ma koy defal.
Merci cher.
Bañalu ma dara, lu ne la may jox, lu ne la may defal. Mais un deux trois daal ma ne damaa fay diri sama valise bu la dem.
Nga mel ni xorondom waa.
Su ma demee parce que xam naa ne voilà, man xam naa ne su ma demee du ma def 3 jours te jël siw ma.
Waa.
Ndax xam naa fi ma ko toll, mënu ma mere 3 jours.
Waa.
Maa bisi daal, mais suñ xuloo bi ci cere la jote, naa ko tayal cere. Ma ne ko dafa guddi, ñu xuloo ci xuloo ci, ma xëcc sama valise ne ko xam nga lan la sax, sëy day am congé, dem naa suñu kër. Maa bisi daal mu mel ni bii daa teg digg ak suñu waa kër.
Ok.
Maa bisi ma ñëw, man dama daan def heure bu ma ñëwee rek damay dem ubbi sama néeg toog 2 jours mu jël si ma dem, ma ñëw di juba si sama néeg.
Merci ku def loolu, merci beaucoup. Merci Awa Dupont sama doom yaay.
Ma ñëw di juba si sama néeg, sama papa ne ma ma ñëw di dugal juba si sama néeg, sama papa ne ma dangaa ñëwati? Ma ne ko waaw. Mu ne ma déedéet, néeg bi jox naa ko xale yi. Ma ne ko sama néeg? Mu ne ma kañ dem ma jox la néeg. Maa bi si ñu dem troisième si kaw, sama papa dugal ma ci bâtiment bi eggul.
Waa.
Maa bi si sama néeg bi amul buntu. Bâtiment bi raaxuñu si kaw, dañoo teg genre brique comme noonu rek. Maa bi si tàngaay bi ma bëgg rey. Maa bi si su ma yeewoo fajar bala maa ndékki fekk sama yaay defaral xale yi ndékki dégagé foofu, du ma am lu ma lekk. Sama papa su ma ko nuyoo mu jaaxu dem. May bés ma bëgg dellu si sama sëy bi, sama jëkkër musuma mere ñaari fan. May bés daal wiiju naa statut naa faalew ma. May bés sol naa lu sexy mu ndeelu faalew ma. May bés ma ne garaawul comme man def naa yëpp mu koy gëviyee faalew ma, xaaral ma dem.
Waa.
Ma ne yaay yow dama naan def heure bu ma jotee ak sama jëkkër nga def yëfi kilifa, nga woo sama jëkkër ma dellu, lu tax defoo ko?
Merci cher.
Mu ne ma parce que bëggoo say toogal. Ma ne ko waaye wul sama jëkkër rek. Mu ne ma du ma ko woo. Ma xëcc sama valise comme maay yow indi woon sama bopp, maay dellu ndax fii nekk na moo si jaam. Maay bis daa ma dem fëgg appartement bi mu ubbi. Mu ne ma yow lay def fii? Ma ne ko lii lay def fii? Ma ñibbisi sama kër nga naan mais ma ne woon sëy day am congé, congé baa jeex ma ñibbisi. Mu ne ma déedéet, renouvelé naa congé bi, demal nga toog. Génne 50 000 teg ko sama dënn ne ma passé 5 000 jël ko taxi nga paas, boo demee 45 000 fi des nga jëndee ko soo ak nguuf yi ndax yaa ngi jeex. Soo demee renouvelé naa la ko yeneen 3 mois nga ñëw. Maa bis may xataraay ni ma xoolal tey sa 50 000 du ma ko jël ndax yow da may humilier te dootoo ma gisati, du ëpp ma fulla. Mu tëj buntam. Maay bés ma ñibbisi si kër gi. Maay bés billaahi boo ma dimbalee, maay bés ba ma dellu si sama sëy bi, billaahi maay bés dootuma dem. Lu ma defati maay bés rong-rong yi dem rong-rong yi ñëw bi jeex na. Ma bis dimbali ma rek te yàlla tax ma dellu si sama sëy bi. Barki Sëriñ Fallu, kuy sama xarit, kuy sama xarit woo na ko mu tëye fi mu tëye.
Nee na rong-rongi dem.
May bis delloo naa sama bopp mu dàq ma te moom mayu ma baat.
Merci Sophie.
May bis dimbali ma ma dellu si sëy bi, barki Muhammad dootuma demati. Billaahi barki Sëriñ Fallu ci sëy bi laay dee. Li kooku naan sëy rek ba dee, billaahi dinaa sëy ba dee, man naa dellu rek bi sarax ma jox ma idée.
Ma chérie, problème bi du lool de.
Waaw.
Ba léegi xam nga sa jëkkër mayu la sa baat.
Waaw.
Dama bëgg sa bagage yooyu noonu nga gàddu ko, nga jiitu say xottu gunge seet.
Ma jël bagage yi ma dem.
Këram.
Merci Sophie. Si, parce que mayu la baat.
Dem naa mu dàkk ma.
Non, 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 bu la dàqee may. Merci Aïchatou. Nee ko kon bu ci tolloo noonu mu may la sa baat, waaye doo génn kër gi te noonu noonu ci noonu maale faro déedéet. Di nga gis dina la ne nga toog, même bu lay mere dina la mere ci biir kër gi. Moom daf la bëgg a yar, waaye yar bii mu la bëgg a may, bu ko ko may aussi. Non, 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 c'est vrai que tu as fauté, merci cher, mais voilà, yar na la léegi, tu as compris la leçon, c'est bon.
Dama doyal sax. Doyal naa. Billaay billaay, mën naa dellu rek may bis barki yonent bi, billaay naa dellu.
Dama ne ma chérie, gàddul xolal affaire yi nag, fit lay àndal, fit lay àndal. Gàddul say bagage, bul xaar ma Sàmba, bul xaar ma Demba.
D'accord.
Ba léegi sa jëkkër la, yow jabaram nga. Gàddul say bagage nga dem. Bu ko xaar, bul boo xamee ne fi mu ne nii nekku fa, jëlal say bagage nga dem toog comme ça mu wàcc fekk la fa. Parce que boo ñëwee fekk ko fa, mun na mun Waaw kay, merci.
Yor naa double clé sax.
Mun na bañ nga dugg, xam na. Kon moom na la fa fekk, yow nga placé wu comme yor nga double des clés, nga tijji, nga installé sa bagage yi, di ranger ko ba mu bien, nga toog di ko xaar. Bu la neexee sax ba booy ñëw nduggaale ndugg bu riche, nga togg sa ma chérie, kañ ngay kañ nga may bàyyi ma duul aussi?
Man kay billaay mën naa loolu billaay billaay.
Sérieusement, dangaa bëri wax nag.
Waa eggalil eggalil billaay.
C'est lii moo tax sa lii xam naa bokk na ci li tax sa jëkkër ne la toogal seen kër.
Noppi naa, noppi naa.
Góor buggul wax ju bëri.
Billaay duma waxati bëgg dem rek, noppi naa, noppi naa,
Kolle ci dagg na ma, xamatuma sax lu may wax tellement que ah naan YouTube ça marche pas, ça marche.
noppi naa.
Live bële bàyyi leen ko parce que YouTube proposé waatuma ko. Léegi ñëwaat leen ci live bii nii. Taalaat naa beneen live YouTube bële dafa tëb, je sais pas pourquoi. Du ngeen like, baax na ci yéen, du ngeen like live bii. Bu tëbaatee duma ko taalaat, ngeen ñëw TikTok na leen ne midi like leen. Da ngeen di toog fii bëri fi ba bëgg a dee di xullee rek. Waa xoolal ñi ñu ngi nii di lële di like, kenn tëbalul seen live te TikTok moo dàq tëbal live Ismaïla Yacine. Waaye yéen du ngeen like YouTube temps yi moom tam mayu leen dara. Bu tëbaatee bii paa duma ko taalaat, fii ngeen di ñëw na leer ni midi. Da ngeen dëgër bopp. Ma chérie, xolal nga togg sa, nga àndaale sa ndugg bu baax. Xolal nga ñëw toggal ko reer buy wax reeru ngéwél. Boo xolal bu wàccee, bu ñëwee yow na mel ni ba pare nga sol sa lu xolal lu cekkate. Ba pare bu ñëwee xolal bu fa nekkee di tàngal yooyu yëpp, eggu ko fii, eggu ko fii. Bu ko faale, bu ko topp ci meram yooyu noonu. Xolal bu nee du lekk sax, yow uufal bool bi nga mel ni ku yàgg xiif. Uufal bool bi nga ne ko waaye yow doo ñëw lekk, ginaar yi saf na di, wala nga togg say côtelette wala sa agneau bu am jom. Merci Aïchatou. Toggal reer bu saf, am yàpp suux gu baax, parce que pour après bu fekkee da ngeen di laalante, ndax xam naa ne xooñante ngeen, bu dee da ngeen di laalante foog biir yi am dara. Kon nag nga ñëw uuf bool bi ba pare di ragg yàpp bi noonu, di ko naan kaay lekk, waaye yow moom na fekk ngay lekk ba suur.
Incha Allah.
Waaw kay, na fekk ngay lekk ba suur. Bu ko defee nag, bu lekkee boppam la, bu lekkul problème am la.
Ah déet, faamu lekk nag maa bis di faamu lekk mu xam ne giif na.
Non, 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 bu lekkul, bu lekkul bu ko non, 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 bu ko forcer ma chérie. Est-ce que xam nga li ma la wax? Bu ko forcer, non, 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 bul pousser aussi le bouchon. Bëgg naa la neexal torop, mais duma dem ba ci voilà di c'est vrai que def nga xay, waaye bu fa nekk du humilier sa bopp ma chérie. Dégg ñi naan cereel comme cere bi moom nga ko xañoon. Ah waaw, bu ko neexee na ko cereel. Sa jëkkër daa bëgg cere.
Billaay barki Yàlla mën naa jënd cere, billaay mën naa jënd cere cereel ko.
Moom cere mooy plat préféré.
Waaw, moom la waxoon naa ko tey.
Kon nag ñi askan bi yëpp nee nañ topp kaa, nee nañ nga cereel ko, kon cereel ko.
Dinaa ko cere, billaahi naa ko cere. Jërëjëf ma bés di ngeen ñaanal ma Yàlla sàmm sama sëy.
Waa de rien. Te wuy ma. Non, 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 xoolal bu gàddoo say bagage, gis nga bu gàddoo say bagage sànni ko ci mbedd bi sa xarit, gàddul say bagage nga duggaat. Te gis nga bu ci bañ mu ne la bu la nee génnal, nga ko kon may ma sama baat, nga taxaw jàkkaarloog moom, xoolal déterminé ma chérie, bu ci bañ dara, di nga gis ne du la may sa baat.
Ah
Nga ne ko bu fekkee dangaa bëgg ma génn kër gi, man def naa lu ne nga ne doo ma baal, kon may ma sama baat au moins ma xam ne man je suis célibataire, wax ji jeex, parce que lu ne def naa ko, bu dee bëggoo ma baal, may ma sama baat ma dem sama yoon. Di nga gis mu ne la toogal, même bu fekkee da lay mere, mais di nga toog ci biir kër gi. Lii du kii nga dem toog sa kër di xaar kañ la lay jël si. Imagine mu dem takk keneen, nga toog di xaar ba mu yàgg mu ñëw ne la fase naa la, doo perte dix perte leste, demal nga xam foo ta foo féetee tamit.
dëgg la. Incha Allah, jërëjëf, kontaan.
Topp kaa nee nañ nga andiwaatal leen suite bi, dégg voilà.
D'accord, incha Allah, waa baax na, ok.
Voilà, ayca, courage, bonne chance. Maxalaa da ngeen yéeme ay dem man genre nit ñi xaw ma lii nan ngeen ko mën a defee. Man li ma gën a bañ mooy ma toog ci sëy Bu cere ji safee laalo ma gàdd sama. Man sëy naa ba léegi sama fi ma ne dëj ji toog.
Allo Sapo.
Problème bu ma am fi ma ne dëj ji laa koy réglé. Woowu ma yaay, woowu ma papa, woowu ma kenn. Lan maa ci lan ay lan. Léegi ma dugg ci 9 ans de mariage. Luy loolu xarit musuma fay, macha Allah.
Allo. Allo.
Te bu ma fayee day doon fay pour de bon.
Allo.
Wàccal yow. Bu ma fayee day doon fay pour de bon, ndax man duma dem di dellu ay déedéet. Loolu day andi yabel sa digganteeg sa jëkkër. Nga toog ba cere ji saf laalo nga gàddu say xottu dem. Ba pare li gën a ñàkk xorom ci ni ngeen koy defee, da ngeen a ñàkk xorom tellement que vous êtes tellement ridicule. Xam nga ci naka yow da ngay fay pour dara de, yow yaa dem waaye yow yaay ñëwaat. Te xoolal li la taxoon nga dem réglé wul de, nga ñëwaat. Waa Collé, dem gi pour lan la woon? Jigéen dëgg, jeeg dëgg, nga peese sa bopp dëgg. Gis nga boo demee ba naan sama jëkkër comme def na ma lu metti, xaaral ma jug dem sama kër yaay ak sama kër papa. Loolu du baña, mais na doon lu rëy loo xamante ne boo toogee ci biir kër gi dina métti sa digganteeg sa jëkkër. Capable nga ko rey, nga dem nga réfléchir, nga vidéo la tête balaa ngay def lu ëpp loxo ñu lay tëj wala làmbaay di ñaaw. Nga dem réfléchir, nga ne ko may ma ma dem sama kër waajur, nga dem fa nga ressourcé wu tuuti, profito ci sa famille, nga vidéo la tête. Te gis nga bàyyi ko mu ñëw, xolal na sonn, na daw safaak marwa xarit, na daw safaak marwa balaa mu lay amaat. Te gis nga boo dellusee ci kër gi na mel ni xarub yar, te sa dellusi boobu na doon bu njëkk, te nga avertir ko beneen yoon. Lii genre do yëfu xaj yi bu amaatee, bis bu ma génnaatee kër gi duma dugg si waat. Te na doon dernière fois boo xam ne gis nga bu ko defaatee kër gi balaa nga koy génn na la sa baat gungewaale. Bu fekkee mayu la sa baat, nga dem won ko ne wan naa la ginnaaw te dootuma gëstuwaat, parce que loolu day andi ku góor ki day ñàkk fayda, day ñàkk jom, pardon, te dalay yab, dalay yab, ndax day xam ne li ngay def, li ngay woote noonu doo ci def dara. Yaa ngi dem waaye yaa ngi ñëwaat. Tey la waalo di gën a aay, ndax tey lay gën a def maa tey. Te boo demee nga dem kële, nga dem lale, nga dem tribunal mu may la sa baat, point, nga jàll ci beneen góor. Bu demaatee sëyaak beneen jigéen dina ko gën a téye, ndax yow yar nga ko, génn nga ci sëy bi de, waaye yar nga ko. Ay ngay dem di roñ-roñu dem roñ-roñu ñëw, xoolal ni nga ridicule, yow yaay ñëwaat di raamaat, nga ridicule, n'importe quoi. Cim jigéen buy def loolu rek laa gën a bañ, di dem di ñëw, di dem di ñëw. Ah, allo.
Allo waa.
Sa oui.
Maa ngi si.
Oui.
Waaw, woo naa la ba sonn.
Billaay billaay ma chérie, appel yi bëri rek, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm. Xoolal li ma la envoyé. Xool li ma la envoyé.
Loolu kay ku def loolu di ay mon bébé, merci beaucoup.
C'est moi.
Di ay xanaa ku bees nga, lii la la yow.
Waa xoolam ba xam baax na wala déet.
Ah waayo.
Waa.
Kii ka la far wala jëkkër?
Far ah.
Far.
Waa.
Ah xarit. Far li mu yor baax na de, au moins on va dire ñaari ngëp.
Sérieux, baax na.
Baax na de, waaye far moom xanaa daf la bëgg a wax wan ne am na limon.
Ah ok, tubaarikàlla moom
Limon yi mu teg ci côté bi mel ni kuy mbejaate nii, pourquoi?
moo ma jaaxal.
Copain de teg na awra bi nii ba pare xeeb awra bi mu teg moom daal, nee na ko foog lépp nga gis ko, xam naa ne bésee la ko digal.
Damaa ñemewu.
Ndax góor ñi xam nañ ne loolu maa koy digal jigéen ñi, moo tax duñ ma may dara.
Moo ko dig.
Góor ñi fuñ ma romb saaga ma, duñ ma may dara, waaye lijjantiwu ma loolu.
Mayu la dara. Mais man sa élément la mais
Ku góor ki de xoolal awra bi la teg pes limon yi ci côté bi, ne ko lépp a ngi nii, demal wan ko bés si.
may bis. Deuxièmement, mais xam nga moo ma si xaw a jaaxal.
Non, baax na, baax na, wax dëgg yàlla baax na, taay bu baax la, dijjul torop, sewul, wax dëgg yàlla awra gor la yor kii moom, baax le na ba pare awraam bi rafet na.
Te du yàq aana. Du yàq aana.
Non non non, bii moom du yàqër de taat moom, kii awra gor la yor.
Merci beaucoup. Après su ma duggee, xam nga nii célibataire la, xam nga mënuma bokk si live privé yi, privé yi.
Allez. Ah, pour yow célibataire warul bokk ci privé, te yéen a ngi wax waxu sëy.
Mais su ma duggee incha allah yow may bés yow fii keroog loo wax.
Allo.
Allô, oui, my bestie,
Oui.
ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Bien. My bestie, tey dafa am lu ma dal fu may liggéey, ma bëgg ci waxtaan ak yow.
Waa mi dégguñu la de xarit.
Yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg wax.
My bestie, damay liggéey liggéeyu kër. Jànk laa. Léegi fi may liggéeyee yàgguma fa nag, 2 semaines laa fa am nii nii. Fi may liggéeyee dafa kii la R+1 la, dafa am ñu nekk ci kaw ñoo xamante ni ay xale yu góor lañ, dañ leen sous-loué foofu noonu. Man ci suuf laay defar.
Ok.
Léegi my bestie, dama nekkoon tey di defar. May liggéey, ma après ma bale di fomp, xale yu góor yi di wàcc di génn ak yooyu noonu.
Foog ma sol lunette ah pour ngeen mën a gis li may xool.
Léegi
Ok, dinaa sol lunette ay noir fumé, dégg ngeen waa kay, ñëwal ma chérie.
Léegi dafa am kenn moo desoon ci kaw. Après may defar ci suuf, muy may fomp, muy génn ka dugg. Léegi bu muy génn noonu di dugg, man ma après ma bale, ma daal di sëgg di fomp. May bés ma jég saay dégg ku ma piis.
Waaw.
May bés di ma gestu yem ci xale bu góor bi mu téye awram bi taxaw ci kaw escalier yi di ci def lu ko neex.
Di mballu di ci kaw escalier yi di la xool.
Waa, di ma xool, ma kee xob, man dama waa parce que man musuma ko woon kanam boobu noonu, woon ma ko benn kanam bu ñàkk fayda, dama waaru daal.
Waaw.
Léegi bu ma ko gisee ma xool ko, man ma tiit, ma taxaw, ma sëggaat eggali sama fomp, def comme si gisuma ko. Léegi bu ma paree fomp, ma daal di jël ceeb ju desoon, ma yéeg ci kaw pour dem jox ko xar yi. Xam nga boo yéeg ci kaw da nga leen di romb ñoom.
Ok.
Ma ñëw fekk moom rek moo taxaw ci perron bi. Fas sama kanam, ma daal di yéeg ci kaw terrasse bi dem jox xar yi lekk. Maa bis fi ma taxaw mu ñëw fekk ma foofu noonu ci kaw terrasse bi, ne ma li ma def tayuma ko, maa ngi jéggalu, di wax ay affaire, mais man tellement que dama choqué ba léegi waxuma. Dama pare rek daw ñibbi, xaw ma lan laa war a def.
Foofu nga ne da min na daan doole nga fa.
Waaw.
Ñaata temps nga fa def?
Yàgguma fa, 2 semaines laa fa war a def à peu près.
Ki ngay liggéeyal moom lanu xale bu góor bi la, bokkuñu dara, ay locataire rek lañ.
Waa, ay locataire rek lañ.
Est-ce que doo ko ko wax moom mu wax ak waa ji?
Ma wax ko ko. Waa, d'accord.
Parce que boo ko waxul ëllëg mooy tax. Te waa ji prévenir ko. Moom boo gisee ne ki ngay liggéeyal waxul waa ji dara, ki kooku dafa am jëkkër.
Ki may liggéeyal, waa.
Wax ko ko moom mu wax ko jëkkër ji, jëkkër ji comme ñaari góor lañ, mu dem wax ak ku góor ki.
D'accord.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Yow moom bul wax dara parce que yow dëkkoo ci kër gi, mais da ngay ut ay seede pour ëllëg a tax, parce que waa ji boo waxul kenn dara, bu gisul ne kenn yëngatuwul, mun na la faa naka sàkku wala mu def la fa kii yàgg xooñ la. Parce que ragalul loolu, gis nga ni mu commencé di def nii, lii début rek la, te gis nga ni commencement bi moo brutal. Cela veut dire ragalul egg sa kaw nii di la xool ci ay biir bët. Won ko ne lu mu capable noonu bu yeboo mu am ci tànk ginnaaw, sinon dootu ko defati. Te yow aussi xolal gën a la yokk sa fulla gi. Gën koo fasal kanam bu ça va ça va bien sax bu ko séqateeg moom, bu dee séqoon ngeen ko.
Waaw.
Teel sa bopp ci moom complètement. Fi mu toog bu fa xandaalu, bul nekk ak bul wéet ak moom, te kër gi éviter di voilà, éviter di wéet yow kese, di nekk yow kese. Àdduna wóorul, defal très attention ci waa jooju.
Waa, d'accord.
Waa kay.
Merci.
Allez, je t'en prie. Ay yàgg xooñ lañ ñi salte lañ def. Allo?
Allô?
Merci di ay oui.
Allô, oui, mon bestie.
Oui.
Ça va?
Mhm. Ça va et toi?
Man de conseil laa soxla, conseil de laa soxla woon.
Ça va, alhamdulillah, ça va bien. Mhm.
Man maa la doon woo fan yii passé naan la ma lay wax benn cas, dama amoon doom, affaire yooyu noonu. Waa ji proposé ma mariage,
TikTok yéen a ngi tappate lu am jom. Waaw.
affaire yooyu noonu, ba nga ne ma demal toog ak yaay waa ji nga expliqué ko.
Da nga def écouteur collé wala haut-parleur?
Peut-être
Merci di ay
Non, non, pourtant def ma écouteur, def ma haut-parleur.
déggantal bi man maa comprendre li ngay wax.
Ma ne
Waa.
ma ne ay temps woowoon naa la fi pour expliquer la benn cas.
Mhm.
Ma ne waa ji dama ma bëggoon takk, mais xaw ma seen réaction waa famille, affaire yooyu noonu, parce que est-ce que dinañ nangu, parce que am naa doom, affaire yooyu noonu.
Mhm.
Nga ne ma demal toog ak waa ji ba mu gis la, nga waxtaan ak moom. Yaay ji ngay woo ba mu ñëw. Nga dem kër kii, bul xaar, bul laajte avaaru xale bu góor bi, demal ba ci waa ji nga wax ko ak yaayu waa ji, nga toog ak moom. Peut-être fàtte nga ko.
Ah, xale bu góor bi lan la la waxoon exactement?
Après moom dana ma yaay ji amaatul problème rek, mais après suite bi laa indi.
Ah waaw kay, ma ne la moom moo ko wax, waaye yow comme yaay ji dafa bañoon affaire yi. Moom mu ñëw tourné wax ji ne la yaay ji mujj naa accepté.
Waaw, yaay ji bañul sax de, mais dama ne la xaw ma comportement waa ji, parce que def nañ 2 ans waa ji waxul waxi takk, nga ne ma demalal sa bopp ba si waa ji.
Ah.
Yaayu waa ji nga toog wax.
Ok, waaw, je vois, si, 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 waaw, c'est vrai, c'est pas le même cas, waaw.
Waaw, c'est ça. Léegi après moom dafa waxoon ne wax naa ak yaay ji affaire yooyu noonu.
Voilà.
Après mu ne ma amul benn problème. Après laaj ma pour ñuy tax
Xadi Dambal nuyu naa la, ci loo ne yaa ngi si jàmm.
Laaj ma pour ñuy taxaw suñu mariage, affaire yooyu noonu. Mais waa ji daal dafa jékki saay rek ñuy waxtaan nii rek.
Xarit, réseau bi mu ngi guitare basse de. Li ma métti rek mooy duma xam suite bi. Collé coupel nga woowaat ma, Collé coupel, dégguñu la, dégguñu la. Coupel, coupel, non, dégguñu ko. Allo?
Allo.
Allo?
Allo, oui.
Oui. Ah, na woote waat Rek.
Ça va?
Ça va et toi?
Yaa ngi ci jàmm? Man xam nga lan laa wax tamit.
Waa.
Su ma coupé Yàlla naa dee. Suñ la waree envoyé photo wala vidéo nga ne su ma coupé Yàlla naa dee. Lii loolu xarit, envoyé, envoyé. Dee ko gaaw envoyé, su ma coupé Yàlla naa dee.
Wàccal yow, gaawal acca. Allo?
Allo.
Oui.
Allo, oui. Ça va, Betty?
Ça va et toi?
Jàmm.
Dégguñu la nag xarit, xarit, dégguñu la de.
Dégg vidéo bi la envoyé.
Ban vidéo la? Gisuma ko, xaaral. Ana nga? Waaye yow gis nga vidéo bi ma la envoyé rek nga coupé, doo xaar ma jël sa numéro bi ba pare. Allo? Allo?
Allo, may
Numéro yu bëri yi, ban nan laay xamee ne yow yaa moom vidéo bi? Oui.
May besi woon naa la ba sonn.
Ok ma chérie, kaa yi dafa bëri tey.
Allo?
Oui.
Allo?
Oui, pitié, pitié, oui.
May besi man Goumé Pro Max ba may waaj de.
Pourquoi?
May besi man dama am sama benn xarit, ñoo ñëwandoo woon fii, gis nga fi ma lay oowee.
Waa.
Ñu ñëwandoo fii bi, ñoo bokk sax même jour bi ñu ñëw, ñoo bokkoon classe terminale et tout. Après fekk nag ñu ñaar petit ba grand la ma bëggoon que léegi.
Xarit, da nga def écouteur wala haut-parleur?
Noo def ma si benn.
Lu tax déggantel bi mel ni waaye ñëwal.
Yaa ngi may dégg?
Waa.
Léegi après ñu ñëwandoo fii nii et tout, man nag depuis boobu dama ko bëggoon, mais xam nga mënuma ko woon a wax. Léegi dafa gis sama benn xarit mu ni ma mu nekk di ma ko ñaan pour ma may ko ko. Instant bii ni man xaw ma ba xam dama ko war a wax sama xarit ko dama ko nu may xaw ma daal, instant bi xaw ma lan laay def, dama jaxasoo.
Wax leen, maa ngi leen di xool léegi aha.
Ma soxla woon ay conseil.
YouTube nee nañ dañ may taajtee sante léegi. Wax leen, maa ngi leen di xool léegi. Wax leen, maa ngi leen di xool.
Léegi dama soxla woon ay conseil, may bés ba xam ma wax sama xarit bi ba sama copine bi li ma sama xarit bi wax wala xaw ma, dama jaxasoo. Ay may bés bul ma reetaan.
Non, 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 Prunelle mii kay laay ree. Prunelle, Prunelle, ay ree nga ma def. Nee na bés si ça va, j'ai l'impression que ça ne va pas. Tout va bien, j'espère. Ma chérie, pourquoi tu as l'impression, mais sa impression, ça va pas. Non, non, non. Guddi lañ nekk et je suis fatiguée. Même quand tu vois mes yeux, tu lis sur mon visage que je suis fatiguée. Je suis fatiguée, ma chérie. C'est tout, c'est la nuit. J'ai pas l'habitude de faire des lives la nuit. Demain matin, Inch'Allah, après une très bonne nuit de sommeil, tout ira bien. Tu me verras avec le visage bien fraîche. Aussi la perruque peut-être parce que je me suis couvert la tête.
Tout ça, ça change, hein. Ça change le visage. La perruque, ça change. La coiffure, ça change. Moi, ça me change. Même si j'enlève la perruque, j'ai une autre tête. Tu comprends un peu? Là, je vais aller me reposer. Peut-être, voilà, essayer de jouir un peu. On va dire les choses telles quelles. Et je vais déstresser un peu. Et demain, je reviendrai avec un meilleur visage que ça. Ça te va, ma chérie? Bisous là-bas. Et que ça se... Tu n'envoies plus de messages comme ça, sinon je te bloque. Mhm. Oui, je peux te bloquer, rien que pour ça, oui. C'est pas grandiose, hein, ce que tu as dit, mais ça me plaît pas. Alors, le refais plus. Sinon, je risque de te, voilà, de saigner ton bounanaise. Allô, ma chérie, baal ma waa léegi.
Waaw, may bestie, garaawul. Léegi dama soxla woon ay conseil, may bestie.
Waa luy problème bi, xarit?
May bestie, wax naa man dama am sama benn xarit, genre ñu ñaar di ñaar dëkk petit ba grand la. Léegi ñoo ñëwandoo woon fi, ñoo bokk sax même jour bi ñu ñëw. Léegi nag man depuis loolu dama ko bëgg, mais man mënu ma ko woon a wax. Léegi dafa ñëw, dañu fekk dama léegi dama am fi benn copine, léegi dafa bëgg ma boole ak sama copine boobu, daf ko bëgg. Léegi man xaw ma ba xam dama war a wax sama copine bi que sama xarit bi daf ko bëgg, ndax xam naa tamit su ma leen liiwee dina ma metti lool.
Yow danga koo bëgg, yow sa xarit bi?
Te xaw ma. Waa.
Danga koo nopp depuis quand?
Depuis Sénégal, depuis bi ñu nekkee Sénégal.
Waaye yow danga koo nopp pour ngeen ñëw fii, ça fait combien de temps ngeen ñëw fii nii?
2023.
Yow xam nga ne moom intéressé woo ko wala loolu yëgoo ko?
Ah, mais may bés man dama kaa bëgg, xaw ma nan laay def.
Yow danga koo bëgg, mais moom bëggu la, xarit, parce que sa copine bi la gis.
Ah, may bestie, metti na de.
Wax dëgg yàlla, góor boo xamante ne yow danga maa neex, may def naa lu ne, xarit, def naa lu ne, gisoo ma. Góor ñi tamit da ngeen mën yox yoxal sérieusement. Jigéen bu la intéressé, mais wax ko ko. Góor gu yox yoxal laa gën a bañ sama àdduna, merde. Sérieusement, du ngeen wax mbëggee li lu ne dañ koy def. Da ngay gis góor, yéen xam ngeen ne ñun duñ leen doxaan, jigéen du doxaan góor. Non, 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 loolu day wàccee suñu valeur. Yéen a ñu war a doxaan, looloo logique. Ëllëg ngeen ñëw ngeen doxaan ñu, xoolal lu ne la ñuy def, wan leen ne ñun bunt bi tijjeeku na, mais du ngeen ñëw. Bunt bi tijjeeku na, ngeen di yox yoxal foofu, di traîner ay xuur yu rëy. Pourquoi? Xoolal kii, lu ne def na ko. Léegi nag moom tamit du bëgg ku ko bëgg. Yow xam naa ne ñeneen ña ngi lay doxaan, waaye xooloo leen.
May bestie, man kooku rek laa bëgg depuis xale ba tey.
Mais kii bëggu la, xarit, kii bëggul, kii moom sa xarit bi la bëgg. Man góor sax boo ma intéressé nga ñëw naan ma, ma foog ne da ngay ñëw pour doxaan ma, nga ne ma sa xarit bi doo ma ko présenté. Yii fa la mbëggeel gi di yem. Yow een sax laa lay mujj jëlal.
Ah, may bestie, dafa metti de. Damay toog damay xalaat ba sonn.
Man rek xam naa ne bon xol gi ma bon xol, wóor na yàlla, bon xol gi ma bon xol, ma def lu ne, lu ne def naa ko ba foog ne yow nga ne ma. Surtout nag ñooñu noonu xol dañ lay naan booy soxla naa la waxtaanaa, nga foog ne yaa tebbi aas. Yow xarit, ngay xaar mu ñëw déclarer la mbëggeelam, mu ñëw rek virgule la naan la: mais dama bëggoon nga xam nga sama xarit nga yow, dama bëggoon nga waxtaanal ma ak sa copine bi quoi. Nga ne ko ban copine? Mu ne mooy ki ngay àndal noonu, booy bi rek laa nopp. Xam nga ne kooku ni nga koy signé noonu, kole jaay ma geer bi, ni nga koy reetaanee noonu, di ko xool noonu, xarit, yaa ngi koy saaga ay ndey yu wóor ci sa biir xol.
Te yaayam sax daf
Fa ngay jaar nag, amitié bi sax danga koy mujj dagg.
Te yaayam sax dafa su ma fa daan dem mën naa jël.
Da ngay mujj bon xol.
Te su ma fa daan dem sax
Nga mujj cenc, du comprendre lu xew. A koy saaga naan ah doomaraam bi maa ngi ni nopp ko, muy dem di nobbi sama xaritoo bi, fa lay jaar yàqu. Billaay, xaritoo bi moo tax xaritoo góor ak jigéen dafa xaw a diis quoi. Yenn saa yi ku góor ki ci boppam dalay nopp, yow noboo ko, mu gis la ngay ànd ak yeneen góor, xol ba bon, mu mujj cenc nag, mujj cuubu, doo comprendre réaction, mu mujj laa woon tuun gu ñuul kukk di defanteeg yow.
yaayam sax su ma fa daan dem, may bestie.
Yow nga naan waa kii lan moo tax lu ma ko def, fekk defoo ko dara, dalaa yàgg nopp te xamoo ko. Yii lay andi, yii lay andi. Mu ngi noonu xarit. Ah, wuy ma.
Te may bestie, su ma fa daan dem sax yaayam sax dafa daan ah su ma sañoon daf ma daan wax sax su ma sañoon sama doom yow lay takk.
Kii moom Tijaan mi ngi nelaw. Hmm?
Yaayam sax daf ma bëgg, daf may wax su ma sañoon moom sama doom bi yow lay takk. Dama koy woo tout le temps, dañuy déggante.
Ah, yaay ji nag takkul nag, doom jey takk, doom jey takk de.
Ah, waaye may bés
Néegu sëy dafa xat, xarit.
Néegu sëy moom boo bu fekkee waa ji neexu la physiquement, wala waa ji am xaalis, wala waa ji boo wax dëgg Yàlla, bu dee amoo dara lu lay attiré ci waa ji, day métti moom. Dina diis, dina mel ni 10 ans ci yow. La benn guddi rek dina mel ni 100 ans ci yow. Lu méttee ngi noonu. Foog am lu la attiré ci waa ji wala ci ndaw si.
Waaw, man bëgg naa ko.
Wax dëgg Yàlla, physiquement wala voix bi, mais foog mu am dara lu la neex. Sinon sëy boobu dina métti de, dina compliqué trop pour nga muñ loolu waaw.
Man instant bi de may desis ay jooy sax laa bëgg def nii nii.
Ah, jooyal ma chérie, mais bul jooy ci kanamam rek, mais demal nga jooyi ji te bul jooy ci live bi aussi. Wàccal nga dem jooy. Boo jooyee ba noppi nga dem wax ko sa copine bi.
May bés danga may dàq.
Ah, dama lay dàq kolle. Ñun dañuy kaa nag, pareeguñu.
Waaw, baax na kon.
Pareeguñu kaa bi nag xarit, jàppale ñu rek, dañuy kaa. Suñu heure léegi mu jot. Ma ne ko heure bi léegi mu jot.
Oui, Besti.
Allo, oui.
Allo, oui, Besti, ça va?
Oui, ça va et toi? Bési modo bi.
Ça va, alhamdulillah.
Bési modo góor bi, xanaa gisoo ko? Kan la? Ana modo bu góor bi? Waa, ñëwal ma chérie.
Besti, dafa amoon lu ma bëggoon raconter. Damay soog a dugg si sëy. Allo, Besti, yaa may dégg?
Waa, yow rek laay déglu ma chérie.
Dama soog a dugg si sëy. Te toujours sama jëkkër daf may nekk di wax su ma la jàppee ñëwagul nag, su ma la jàppee, bu ma la nàngamee, bu ma nàngamee. Léegi dama bëggoon yónnee la pour dañ doon waxtaan, mu yónnee ma ñoxor mu pëcc si man, ma ne xaaral ma yónnee ko Besti xool ndax bu baax bi la wala.
Nee na mu yóndee ma ñoxor. Yóndeel ko, man maay seen testeuse kay. Ay ca na neex.
Waaw, yónnee naa la ko, xoolal ñoxor bi mu toll ndax baax na wala.
Ah, loolu kay du kaa xarit, xaar ma xool. Man li may jot ci awra yenn saa, xoolal, suba teel laay yeewu. Xam nga man guddi gi damay tëj sama téléphone. Suba teel laay yeewu, damay tijji rek gis vidéo awra. Ku jigéen ne ma bés bii baax na rek, ma daanu.
Ñoxor dee ngi noonu.
Non, ma ne non, ñii dinañ ma um. Moo tax yenn saa live bi du ma am benn cadeau ndax awra yi may jot par jour. Non mais sérieusement.
Ñoxor a ngi noonu, Besti, xoolal.
Ah, ñoxor baax na ba pare bi. Waaw, ñoxor moom baax na te ñoxor daa rafet sax.
Man de bii dama ko xeeboon wala.
Dangaa mës a xam góor?
Non, non.
Kon ñoxor baax na xarit.
Waaw, kon baax na.
Aha, yéen a xamul góor de, waaye yéenay bëgg ay 5 ngëp, ay 10 ngëp. Yéen ñi xamagul góor xam ne yéen a ëllëwle.
Bii ñaata ñëpp la?
Baax na rek. Awra bu 5 ngëp foog nga supporter ko de xarit.
Damaa ñeme lu metti moo tax.
Première fois bi de di nga mel ni ku ñu ruux potu lampe. Merci Amba.
Ok, Besti, merci.
De rien ma chérie. Yem leen, yemale leen seen fecc ci mboroxe mboroxe rek leen. Baax na daal. Allo, allo. Nee na séeréer la. Ah, kii kay séeréer la ndax bu ñuul la yor. Séeréer yeeg joolaa yi moom yu ñuul lañu yor. Joolaa moom bu ñuul kukk, dëgër gudd. Joolaa moom, joolaa boo gis tubayam daa fees dellu. Loolu moom maa ko wax ba leneen ñëw. Dañuy bëgg kawlal, dañuy yor lu mat sëkk ak barkeel ki rasulilaay. Nay de nay dong la ñuy jooy ci ñoom joolaay góor yi. Ay kawlal bi moom ñoo ko mën. Seen tubaya fees kay. E kaljoon moo tooj awra kay yi lu am jom. Allo. Nee na pël nag. Ah, pël yi moom xaw ma ci ñoom dara, wax dëgg Yàlla. Pël yi, xam nga man sama mbokk yaay yi dama leen a bëgg ba mënuma leen wax dara. Joolaa moom xam naa leen ndax man dama yàgg côtoyer. Man pël yi li ma leen côtoyer bariwul, mais joolaay, ah xarit, loolu moom maa la ko wax ba leneen ñëw te noté ko ci papier. C'est hyper rare, voire impossible nga gis joolaa boo xam ne tubayam dafa vide. Lu am jom la te dañ la koy jox ba ngay gàll. Ak ñoo bëgg taat te bëgg kawlal. Luy loolu yeey, loolu duñ ko dindi. Joolaa rek, joolaa dafa baax le de. Loolu moom bu kooku bu nit ki bu la nee joolaa la, yow pare rek pour encaisser, bul sax testé te xam ne li mu yor baax na. Loolu maa la ko wax ba leneen ñëw. Allo.
Allo, oui, Besti.
Oui.
Ça va, naka ci loone?
Ça va, alhamdulilah.
Voilà, man dama leen ñëwoon expliquer benn cas.
Waa ki ne lu mu wax?
Aussi man dama amoon benn copain. Léegi
Moom dafa taxoon ma bàyyi ñëpp bés.
Mhm.
Ku ma ñaan fi ma bañ ne moom rek laa bëgg. Chaque jour nit ñëpp di wax ma ne moom laa bëgg.
Ok.
Léegi dañoo dem ba ci benn instant mu may wax ay man bëggatuma la, sentiratuma la, genre yoo xamante ni dama fi mu ne nii j'ai tout perdu ndax moom.
Waaw.
Léegi instant bi damay toog di commencé di regretter yu ma daan def. Damay wax rek xale jigéen ñi, gis nga fii ku fi topp sa xol.
Yan modo la? Wax leen ma yan modo la. Man xamatuma sax, baal ma xarit, xamatuma kan laa def modo. Wax leen ma ñan la, ma bloqué leen. Dama leen di dindi comme modo. Wax leen ma ñan la. Gisuma leen, signalé leen ma ko seen tour. Ok.
Damay ñëw rek pour wax xale jigéen.
Xaaral ma capture ko, waaw.
Léegi fii ku fi topp sa xol, topp benn góor naa moom nga bëgg, nit yi di la ñëw ñaan si, ngay gis ñu baax ñoo xamante ni sa avenir mu ngi si, nga nekk fii naan dama topp nit parce que dama koo bëgg. Gis nga góor ñi amuñu reconnaissance, ñoom ñëpp a yem. Ñoom ñëpp a yem. Koo si topp naan mbëggeel moo tax nga koy topp, ëllëg dina jot di nga ko rëccu, parce que un beau jour lañ la fiy bàyyi ne la fi ñukk, mel ni comme si que yow mosoo def dara ndax ñoom, alors que da nga sacrifice sa vie ndax ñoom.
Ndeysaan.
Moo tax nag ma ni xaaral ma yéeg rek ma sensibiliser. Gis nga te lii dama xam ni lii nii man du man kese lañ ko def. Chaque jour damay dégg ay cas yu mel nii.
Ndeysaan.
Góor, xale yu góor yi si boppam ñoo jarul dara.
Dëgg la.
Billaahi, gis nga ku fi topp mbëggeel di nga dugg si loo xamul, parce que ñoom amuñu comme jigéen moo loyal yi, góor melul noonu.
Ndeysaan. Dëgg la, massa ma chérie.
Voilà, merci.
Massa, courage, dégg nga, ça va aller incha Allah. Merci Aïchatou. Massa, dafa metti de. Moo tax dee leen bëggee ak seeni xel. Jigéen ñi, bëggee leen ak seeni xel. Jigéen bu fi bëggee ak sa xel doo am yii nii. Yii benn yoon la lay dal, nga jóge fi rek ne dootuma bëggee te bëgg dof yii nii. Nga joxe sa xol à moitié, boo ci booy retiré waat.
Si daal damay sëy, waaye sama ex jëkkër bés moo ma yan lu ma àttanu.
Kala?
Damay sëy, waaye bés sama ex jëkkër moo am xaalis, moo am xaalis.
Sa ex jëkkër, ex jabar, ex copine?
Jëkkër, sama jëkkër exam.
Waa.
Ex jabaram. Bés daa am xaalis ba du gis. Léegi nag day jël belle famille bi di leen yónnee ay somme yoo xam ne ku feebar ay 50 000, ay 60 000. Ca buñ waxee mu ne dama koy def parce que ñii samay mbokk lañ te dama leen a bëgg.
Waaw.
Léegi man nag bés damaa jox ndax man étudiante laa bu tojotoo damay jàng yor ma dara lu may wax.
Da nga def écouteur wala haut-parleur, ma chérie?
Xaaral bés man daal étudiante bu tojotoo laa.
Waaw kay. Ulala, ma chérie, xoolal sa cas bi kenn man moom comprendre naa, waaye ñii comprendre. Écouteur yi nga defoon moo tax.
Xaar ma di
Baax nii nga ne sa ex jabaru jëkkër.
ah gis jëkkër, ex jabaram.
Waaw kay, moom moo la egg fa la Yàlla eggul.
Bés
Nga ne actuellement nii divorcé.
bés moo am xaalis di ko tagg ci statut yi,
Safar ndeysaan. Sa belle famille ñooy ay purux, duñu gërëm ñamu daaw ak ñoo bon.
di koy tagg ci dañ koy tagg ci statut yi, lu dañu waxal ko lu baax. Man nag moom sama jëkkër heureusement damaa nopp, moom may soutenir ndax nopp na ma, bëgg na ma, ndax man ak moom dañoo yàgg génn.
Ah.
Am na 8 ans de relation, genre bañ xamante ba léegi man na 8 ans te ñoom seen say un an kese la durée.
Xarit, dindiwaatal li nga def. Waaw kay, ngir Yàlla bul defaat, bul lire commentaire yi. Boo wàccee mun nga yéegaat ci kaw di lire commentaire yi.
Waaw.
Waaw kay.
Léegi man nag sama jëkkër daf ma nopp ndax ñun ñaar dañoo yàgg te nañ depuis 8 ans.
Waaw.
Léegi mais nag moom ak xale bu jigéen bi ay un.